Question. Yaakaar naa ne suñu live bi, suñu live yi ñu ma def yëpp, yu ci bari dafa neex, waaye tey yaakaar naa ne live bi ñuy def nii, yaakaar naa dina neex lu bare bari, ndax dinaa la poser question yoo xam ne peut-être doo ko xaar. Waaye Adamo di dafa changé woon, ñu gis ko beneen Adamo muy wax ci leneen, di def ci leneen. Lu waral tey Adamo biñ gis mu delluwaat ci ay yëfu démbam buñ yoo xam ne nii ñëpp dañ koo bañ? Lu waral mu delluwaat ci noonu?
Waaw, delluwaatuma sax sama yëfu démb, mais dama juste dama républicain. Maanaam coow dafa am, wax ji bay ñëpp di wax, man tamit ma daal di républicain wax. Maanaam sénégalais moom xamul ku fayu la, ku tooñ la xam, xamul ku fayu. Maanaam coow bu amee, wax ji bëri, il faut nga génn leeral, nekk ci li nga nekk. Mais Adama ci li mu nekkoon ci la nekk. Waaw, la ma nekkoon bu njëkk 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 njëkk, loolu gisoo ma ci, mooy wane ay awra woo nit ñi ñëw comprendre, gisoo ma ci loolu.
Waa, mais ci ay balan ma ci ay saaga, ci yooyu lañ la gisaat.
Waaw, saaga yi mënut a ñàkk. Saaga fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Bu la nit tooñee wala mu def la loo xam ne waru koo def, soxal bu jeexee da ngay saaga. Waaw, te man ku ne xam ne Adama moom ku ko xam-xamee ko ci saaga. Wàññi kay laa defoon, mais man du ma nangu kenn nag di.
Changé banti. Waaw, mooy question bi ma la posé. Moom lu bon, ban Adamo la ñuy, ban wax la ñuy jàpp, ban Adamo la ñuy jàpp?
Nan jàpp Adama bu leen neex. Man damay wax nit ku lu baax.
Léegi Adamo, dañ lay, c'est-à-dire dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii dañuy dégg nga. Lu waral Adamo ñi taf ko tey étiquette boobu nekk ci moom? Tey koo wax ak tey mën nga xaytoog moom, mais bu subaa xam nañ ne yaa ngi am na foo koy xaar ci côté am.
Gem bi du geemu bandi la rek, amul geemu kii sama xarit la ak yooyu.
Kon yow suba démb dina la def démb suba dara, mais boo xalaat ne mën na la ko def rek, yow mën nga ko tagg. Suba. Mën nga ko tagg tey, suba nga sàgg ko.
Loolu nit ku ne war na koo xalaat.
Da ngay ànd ak nit, Mouhamed.
Xam ne ni ku ma ci gis xeeb la, te yow yi ngay wax nit ñi, ku la ci gis xeeb la, ndax loolu doo ko daw?
Déedéet, dawuma dara. Man ni ma mel noonu laa mel. Ku ma ci xeeb yaa xam. Man li ma ci arrangé rek laay def. Nit ki xeeb laa ak ñàkk laa xeeb, lu mu lay wàññi? Joxuñu la lekk, joxuñu la naan, yaa ngi dund, yaa ngi noyyi. Boo wootee Sénégal ñëw, boo wootee réew mi, réew mi yëngu. Lan ngay xeeb? Lu lay xeebe? Ku la xeeb lu mu lay wàññi?
Ma laaj la dara.
Ñi lay xeeb yaa leen gën di yaa leen tane.
Léegi ma laaj la benn mbir. Tey nga ne am na benn wax boo wax léegi nii, da nga ne képp koo xam ne nii boo wootee réew mi yëngu, ñëpp seetaan la. Est-ce que jàpp nga ne tey ñëpp ñi lay seetaan ñëpp la bëgg? Li ñuy wax xalaatu suba lu la mën a arrivé.
Lu may arrivé ci àdduna dara. Li may arrivé mooy arrivé ñëpp, mooy nga xëy suba génn àdduna. Te Yàlla dafa bind génn àdduna, dafa bind nit ki kañ ngay dund ak kañ ngay dee. Bis bu ma Yàlla soxlaa damay dem. Sama jëf yu bon yi may def wala li ngeen ne dafa bon ma nekk ko ci kaw suuf, loolu mën a jàllal. Loolu yoonu doomu aadama nekku ci. Yàlla mën naa gis may def lu bon, di toroxal ay nit, di afficher ay nit, di leen saaga ndey, di leen wax lu ñaaw, lu ne ma def ko ci àdduna ba ngeen asib dootoo ko defati sa àdduna. Xanaa
Est-ce que di nga xam, est-ce que jàpp nga ne di nga xam kan la bu boobaa? Ndax ñi nga tooñ, est-ce que boobaa di nga xam kan la? Ndax ñi nga tooñ dafa bari.
Man sama bët yi gën a yaakaare ne ma Adamo fii du fa teg tànkam, danga ma fa gis.
Adamo kii nee na lu waral tey dafa am lenn benn vidéo buñ gis. Nga jël sa yaay yóbbu ko màkk.
Waaw.
Suñu juumul wala?
Waaw.
Sa yaay yàlla na gudd fan.
Amin.
Ñu gis la tey nga jël ki nga xam ne yaa ko tudd Kaliphone Sall.
Waaw.
Nga taf yaayam. Ana yaayam ñëpp xam ne ni dafa génn àddina.
Dëgg la.
Tey yow sa yaay nga jël ko yóbbu ko màkk, yaakaar naa ne ku yóbbu yaayam màkk bëgg ko moo tax.
Waaw.
Te bëggoo muy Kaliphone Sall ndax tudd nga ko fi.
Waaw.
Mu teg benn audio boo xam ne nii yow yaa ko wax. Mu am benn baat bu mu wax. Nee na kii ku ko woo mu enregistré la. Te loolu ñu bari gis moom moo ko xam. Man lu ma waay def man la, na ma ko lijjantee wala na ma koy lijjantee man maa ko xam, na may def man maa ko xam, loolu man la concerné wu ma.
Dëgg la, dëgg la. Baax na, tegal.
Man nit ki nag dama lay waxal beneen bi pour ñëpp xam ko fii.
Waaw,
Man lu ma waay def ci sa àdduna du ma, su ma la mënee tontu tontu la, su ma la mënul tontu doon sama nawle du ma la tontu.
waaw,
Deuxièmement, la ma mën a def ma def ko, su ma paree weesu ci.
dëgg la,
Waaye nag du ma tolloog nit niveau mooy toog fii di saaga ñëpp di ma xeeb, ku ma gis xeeb ma du ma ko def.
dëgg la,
Léegi nag man nag li may def mooy du teene yow Adamo su ma la bañee wala nga am loo ma def du ma la yéene mukk safaan. Tey sa yaay buñ ko jëloon taf ko du teene bu fi keneen ñëwoon ma wax ko li nga xam ne moom moo fi nekk.
dëgg la,
Donc man sama bopp yaayu jàmbur yi seen yoonu nekku ci seeni problème, du man du yow du keneen.
dëgg la,
Donc Kaliphone lu ma mën a def ci kaw àdduna du ma ko yéene safaan. Yow boo ma defoon ci kaw àdduna du ma la yéene safaan. Keneen ak keneen samay noon musuma leen yéene safaan, ndax lu ma yéene sama morom mu dal ma. Kon jàmm laa ko yéene, yéene la ko yéene képp ku may wax lu bon.
dëgg la. Baax na,
Waaw kay, kon ñu continuer ci te nit bu waxee dëgg, dëgg amul mbokk. Nit bu waxee dëgg danga koy nangul. Kon ñu déglu li nga xam ne nii moom mooy vidéo bi.
baax na. Continue.
Lii ngeen bëgg. Ah man teemaa commencé lii waay. Teema so teemaa door. Ah baax na. Non kii Pendo Guissé la.
Jot xaritam mi waxtaan ak moom. Yow mami dafa sëy ak sa jëkkër bay nekk ci sa jëkkër di wax, yow waroo woon a yéeg foofu sax soko di la jay.
Waaw. Waaw, yow doo ma déglu nga naan yéeg yow tàppal ko man damay déglu ma.
Waaw, waaw, non non, yaa fa yéeg en live, kenn gisee live nga yéeg ñu teg la ci 5000 personnes.
Waaw, mais man xaw ma ne live ma man déggoo may la xaw ma ne maa ngi ci live sànq ba tey maa ngi xool ni di xool ba ma pare ma woo Soko ne ko soo amatee dara lu may wax parce que xaw ma ne
Waaw kay, waaw, 5000 personnes. Waaw, ñëpp non non, doo ko woo ndax ñeme woo ko, da leen a napp. Soo ko def ne ku yéegul man nangam taan sa ndey, adduna bi yëpp di seetaan.
non du napp man yëguma napp bi. Waaye dama ne déggoo lu ma la wax, xoolal dama ne la man ku ma saaga déggoo lu ma la wax man dama ne darajay Moustapha laa la waatal fu nit ne ci àdduna am naa jëkkër am naa visa
Waaw, waaw, yow Mami Cobra waxu la tinu la, amul fu mu dugg, loolu lépp soo ko manigaase di.
mën naa xoolal xool déggoo lu ma la wax dama ne man ku ma saaga laa dama ne képp ku ma mën a saaga foo mën a ne ci àdduna darajay Moustapha laa wax ku mën a xewle ci àdduna ma suul sama ndey dama fay wàcc te ku ma ci duma dugg kaso.
Waaw, waaw, kon de da nga wàcc kër Soko, kon de da nga wàcc ci Soko. Soko de li mu daggal sa yaay ji tey daggal ko aji maas, li mu daggal sa yaay ji daggal ko aji maas.
Barke Seydina Muhammad Rasulullah, barke Seydina Muhammad saaga.
Waaw, seetaanu live bi moo tax.
Ay waay ay waay Soko mi ngi laay fa la déggoo lu ma pour man Soko daf ma woo nii xaw ma.
Waaw kay, waaw, waaw kay, nii la demee.
Adamo tey dafa am loo xam ne nii dañoo gis ne ni tey da nga koo def. Benn bi mooy li la Kaliphone Sall wax, muy man moo jàpp ne muy dëgg ju wér péng, mooy ne est-ce que doo leen bàyyi ki ngeen di woo, mooy ne ki ngeen di woo koo xam ne boo ko woowee li muy njëkk def mooy enregistré la. Deux benn may ma continuer rek sama question.
Moom la moom moomu noonu.
Benn mooy mu enregistré la. Deuxième bi, bu la enregistré ba pare, bi muy wax xam na ne mi ngi lay enregistré, bu la enregistré ba pare envoyé, li ñu mënta comprendre mooy enregistré la ba pare envoyé ko kenn pour mu déglu ko. Loolu Adamo benn la Kaliphone Sall wax jàppoo ne mooy dëgg. Ñaar, deuxièmement, lu waral tey nga tey nga jàpp nit enregistré ko ba pare envoyé ko keneen, lan nga ci jublu ak lan nga ci bëgg?
Waaw,
Man nga tontu ci question yëpp.
baax, jeex na. Léegi damay tontu ci Kaliphone ba pare. Kaliphone Sall, li Adama di def ak moom li muy def, c'est la même chose. Benn différence lay wax. Non non, fii la fi enregistré.
Amina Poté ay doomam ñëw teg ko, mu xulloog seen yaay Malick Naar, xulloog Amina Poté ak ay doomam. La même chose. Loolu amul loo ciy wax. Kaliphone Sall li muy def la Adama di def. Différence bi mooy Kali day toog ne moom dafa mature. Comprendre nga? C'est la même chose. Ni muy enregistré we ay nit, noonu lay enregistré we ay nit. Ni muy toogee di kaa, noonu lay toogee di kaa. Ni muy waxee ci nit ñi, noonu lay waxee ci nit ñi. Amul différence. Ku dul naa fiq Sénégal xam na ko. Rien de différence amu fa. Dara, dara, dara. C'est la même chose. Lépp c'est la même chose.
Mën naa continuer.
Benn différence moo am. Muy Kali day moom day toog mu ne dafa mature.
Mën naa continuer. Non. Adamo.
Loolooy différence ci beneen.
Waa continuer, dama yaakaaroon pare nga.
Ok, beneen bi ci tegu mooy enregistrement bi ba ma koy def Aji Maas di ko yónnee Mami Cobra. Mami Cobra moo taxoon ma di ko def, ndax Mami Cobra moo am problème, man aw ma problème. Mami Cobra moo tax ma xulloog Aji Maas, Mami Cobra moo tax ma xulloog Pendo Gise. Naa ko kuddul Mami Cobra. Léegi Mami bu jëlee ay enregistrement Aji Maas yi ma ko defoon daan ko ko yónnee te mu ko daan neex, yónnee ko Kali pour mu teg ko, loolu Mami Cobra la. Mais man teguma ko fenn, dama ko enregistré yónnee ko ko moom kese, moom Mami Cobra. Mami jël enregistrement yi yónnee ko Kaliphone. Lii de mooy coow li, du leneen. Te ba ma koy def moom moo taxoon ma di ko def. Bu dee dëgg nga bëgg, lii la, jeex na. Ñëwaat ak yeneen question.
Waaw, loo non, question boobu ci moom laay des. Parce que da nga ne yow ak Kaliphone Sall yéen ñaar benn ngeen.
Waaw. Benn lan.
Waaw, léegi dafa am lenn lu may laajte. Adamo, ndax nit, yow yaa ko wax, ndax nit tey bu toogee ñi naan ko yow lii nga def ngay tudd keneen, ñun tudduñu kooku parce que kooku nekku fi, Kaliphone Sall nekku, yow yaa fi nekk, dañ lay laaj lu waral. Est-ce que jàppoo ne li mu wax, bu fekkee ne même nit ki la muy def lay def la ngay lay def, est-ce que lam la wax noonu du dëgg? Même bu dekkee da koy def, est-ce que lam la wax noonu du dëgg? Mooy ne enregistrement yi ngay jàpp nit ñi di enregistré, est-ce que waroo koo bàyyi? Est-ce que dëgg la?
Du dëgg, parce que du ma enregistré ñëpp. Bu problème amee lay enregistré ay nit, parce que pour beneen yoon a tax. Parce que Mouhamed, danga may wax benn affaire léegi-léegi, dem ci live, dem vidéo, Adama musuma ko wax loolu, musuma wax ak moom, moom dulkat la, bu amee lii ne ko nangam nangam. Loolu lépp da nga koy sóoraale ndax day ñëw ci coow. Man bu ay coow amee laa koy def, pas nit di wax ak yow nii rek nga enregistré ko. Musuma laa enregistré, wax na lu ne sa àdduna man ak yow.
Waaw, kon Adamo, non, man moom Adamo Man Adamo, man ci live laay wax, ci live.
Man du ma def loolu. Waaw.
Man Adamo, man Mohamed, lépp loo xam ne nii mas naa la ko yëkkati wax la ko nga ci téléphone, boo ko enregistré teg ko. Man Mohamed, man moom samay wax day leer, fii laa koy waxee. Man lu may wax doomu aadama rek sañ naa ko waxaat. Moo tax musuma wax lenn loo xam ne nii ku ma ci gis rek xeeb ma ci. Loolu moom Waaw, non, loolu damay wax rek pour nit ñi xam ko.
Mais man du ma def loolu.
Man Mohamed
Mais pourtant yow wuy ma déglu ma, yow mii di wax moom enregistré na la, yónnee ko Cheikh Ahmed Cissé.
Déggoo li ma wax de, dama ne.
Waaw.
Man Mouhamed, dama ne man Mouhamed. Lépp loo xam ne
Non, dama non non non, yow débat bi du yow de, dama ne da nga koy tudd moo tax ma tudd ko de.
waa bàyyi Non, mais
wax ak moom mu enregistré la, yónnee ko Cheikh Ahmed Cissé, dëgg la wala foo?
Waaw, kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Non, damay laaj ndax dëgg la wala du dëgg ba pare.
Mën naa continuer.
Bu dee damay fen nga ne damay fen.
Waaw, mën naa continuer.
Non, dama non, waaw, man dama sama réponse laa bëgg nga ndax dëgg la wax wala waxuma dëgg.
Man ñëwuma fi pour nga may poser question, man maa la ñëw pour poser question.
Non, posé wu ma la question. Sénégalais yi ñooy seetaan.
Léegi Léegi bàyyi ma ma continuer.
Yow li la def musuma la koo def sama àdduna te woo nga ma ba tey.
Adamo, doo ma bàyyi ma continuer. Ci sama live.
Waaw kay, kon léegi mën ngaa ko ne rek, loolu laa bëggoon.
Waaw kay, léegi dama lay waxal ñaari mbir.
Waaw.
Man Adamo, question bi ma la posé, c'est clair. Man képp ku may waxal ak ci àdduna,
Waaw.
man nga ma enregistré, boo paree boo ko tegee nga teg ko. Ndax man lu may wax ku ma ci dégg dooma xeeb, ndax li ma wax moom laa xalaat. Te lu ma xalaat ñeme naa ko waxaat fii, aw ma kenn ku may nëbb dara, muy benn. Donc loolu damaa bëggoon mu leer. Ñaar, li nit ki def moom la concerné. Man damay wax ne ni sama noon wala ku mu mën a doon, bu waxee dëgg da ngay jàpp ne la mu wax dëgg la. Yow ak lu ma su ma la bañoon ba ci kaw àdduna wala nga def ma lu ci kaw àdduna, su ma koy lijjanti man ak yow ñoo koy lijjanti. Waaye duma ci dugal sa ndey, duma dugal sa baay, duma ci dugal leneen. Waaye naa ko lijjanteeg yow ba bu ëllëgee lu mu yàgg-yàgg dina ñëw. Waaye li ma bëggoon a laaj mooy ñun waxuñ ci moom, ci yow lañu wax. Waaye dañuy wax ne la mu wax, est-ce que jàpp ne dëgg la? Parce que yow toog nga ci live ne nga yow enregistrement ñu bari ngay enregistré te yow yor nga fi ay enregistrement yu bari. Donc tey boo toogee ah dégguma.
Ñi may xulool ak ñi ma joteel ak ñi ma séqal. Waaw.
Ok, déggu.
Moom li muy def laay def, loolu laa ciy tontu. Yow wax nga ak moom di am looy wax, mu dem yóbbu say wax enregistré la yónnee ko. Non, non, soxlawuma kenn.
Ok, ata ok, li nit ñi la soxla, ndax man nga maa may ma teg benn audio boo xam ne yow yaa ko wax.
Waaw, baax na, tegal ma xool.
Conversation la boo xam ne yaa ko wax ak nit, mën naa ko teg.
Waa ak kan?
Ak nit koo xam ne nii yow da nga koo woo pour mu def ak pour nga def ak moom li nga xam ne ni mooy publicité te defoo ci dara.
Bësal.
Da ngay wax yow kay moom, yow moom da ngay wax rek, yow moom doo teg dara, doo gérer dara. Waaw, yow da ngay wax rek. Waaw, boobu ba tey mënoo gérer dara yow.
Non, bu teg loolu bàyyi, bu teg loolu pare naa instant yi, billaahi yow woo ma rek.
Waaye maa ngi nii tëdd ak sama jabar yeewoo ko.
Ab na du at xalaal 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 dooma waa doo waa dooma waa bàyyil, du ma sax teg yëpp, damay arrêté.
Mais ñi ay xale lan, boy yi nga may wax ci xbet la nekk. Ñi ay boy lan, boy baa ngi may woo nii sax jëluma ko. Non, non, tegal lépp, boo ko tegul kay ma ubbi sama micro teg lépp, man kay kenn du ma fenal.
Waa léegi non non non, fii amul.
Yow boo tegul vocal yi damay ubbi sama vidéo. Baa ngi may woo rek, est-ce que tiitul?
Adamo, mën nga maa déglu s'il te plaît?
Ah, mi ngi nii de, puisque mi ngi nii woo na ma sànq tey, woo na ma ñaari appel.
Waa dooma Adamo, mën nga maa déglu wala?
Ah waaw, ñëwal continuer, woo na ma ñaari appel.
Waaw, da léegi dafa am ko envoyé message mu ne
Mi ngi nii, mi ngi nii, xool vocalam moo nekk ci kaw nii, vocalam mi ngi nii ci kaw. Mais demal ba pare, ñëwal, demal continuer.
waaw. Léegi Adamo, man du ma teg ay vocal, nit ki moo ma envoyé lii, wax ma ne ma jàppale ma lii, nga posé ma question Adamo lii. Ma ne ko du ma posé benn question Adamo tant que man aw ma ay lu leer.
Ku la laaj doomu yaay, ku la laaj
Mais Adamo may ma may ma mais Adamo bu ne ma du ma teg, du ma ko teg. Léegi nga ne ma teg ko, moo tax ma teg ko. Waaye la ma bëggoon laaj mooy Adamo, da nga wax wax bu am solo, da nga ne tey képp koo xam ne nii moom moo la soxla, yow soxla woo ko, muy benn. Deuxième bi lañ bëggoon laaj mooy tey ki am na koo xam ne nii dafa wax ak moom ci vocal bi nga wax ak moom, nga ne ko da nga koy defal publicité, nga laaj ko 500 000 ci vocal yi ma dégg.
Waaw.
Léegi moom mu ne la 100 000 la lay mën a avancer benn bu nekk, après nga defal ko ay vidéo, mu envoyé la 100 000.
Waaw.
Léegi di la woowaat jotu la. Ndax mën nga ko expliquer fii ci live bi lan moo waral jotatu la te waxut ak moom?
Ah. Musuma woo, duma jot. Man damaa wax ak moom lu leer. Man publicité kenn duma fay ay 100 000 francs, te ku dugal sa xaalis ngir 100 000 francs doo ci jotaat, faaw xaalis bi complet. 500 000 laa déparé, 500 000 la ñuy yónnee, 300 000 gën kaa tuuti ci nit ñi ma xam. 500 000 bu mënul nekk, loo dugal sama wéef dootul génnaat. Maanaam képp ku ma jox ay 100 000 ak ay 150, yow bul xaar vidéo ndax doo ko gis. Man dafa am nu may joobe. Moom xam na, man xam naa, mi ngi nii di ma vocal di, xanaa gisoo ko? Booy baa ngi nii.
Non, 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 man waxuma booy bi de. Man li may wax rek mooy question yi ñu ma posé, yooyu laa lay posé. Léegi waaw.
Liñ la posé loolu lépp loolu la. Nee neen Adama 500 000 la déparé, 300 000 jëm kaw. 300 000 samay niti bopp lan. 500 000 doomu xaraam yi jógee ci àll bi. Maa ngi jégalu.
Ok. Léegi Adamo, ñi ñëw ci question bi nga xam ne nii moom mooy li nga xam ne ni nekk na.
Penda Sall, yaayi Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yaayi Kaliphone Sall mi ngi nii, moom mooy Penda Sall. Am néew la nag, deena ma nga ca bàmmeel ba, mais daa gëj a kattante. Li ko yóbbu àllaaxira, Penda Sall mi bokk na ci ay koy yu bëri. Doo teg lu ñaaw kay, kon lii tegoon vocal yi ko gën. Da nga ne doo teg loolu saaga ndey, lii gën a ñaaw saaga ndey.
Non, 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 déglu ma Adamo.
Non, kon vocal yi nga waroon a teg nag Mouhamed, lii gën a ñaaw.
Adamo, ndax mën nga maa déglu su may wax, s'il vous plaît?
Waaw, aja kon waaw, baax.
Respect rek, s'il vous plaît. Parce que tamit su fekkee da ngay wax du ma wax, kenn du dégg li ñuy wax.
Aja kon baax baax.
Man sama groupe laa nekk. Li nga may gis may tiim nii ordinateur la. Lañ may envoyé xaw ma ko. Damay ñëw lire nii rek dugal. Su ma gisee ne am na kenn ku ko dugal te yow mii dugal lii si la, et yow xam nga nu groupe bi di demee, man lii waxuma ko.
Ah, ok.
Donc c'est la dernière fois nga dugal ci loo xam ne nii la si laa la te non, loolu mooy li am. Donc loolu mooy benn. Deuxième bi lan laa xamal, da nga teg saaga, da nga teg wax. Donc tey nga jël loo xam ne nii muy yaayu jàmbur te mu génn àddina te ma la posé ko question fii sànq. Nga jël tey nit yaayam teg ko. Démb ki nga xam ne nii moom mooy Mami Cobra. Ñi dégg la ci live am tamit nga ne da ngay teg yaayam. Ma laaj la rek benn mbir. Tey yow sa yaay yóbbu màkk. Sang ba mu set teg yóbbu ko fu baax. Ndax am na loo bëgg ci moom. Tey nga jël yaay jàmbur moo xam ne ni tey mi ngi ci dëgg. Ñun ñëpp ñu ngi ci fen. Parce que ku nekk ci àdduna rek yaa ngi ci fen.
Aha.
Léegi nag moom mu nekk ci dëgg mu yaayam. Ak lum la mën a def nga taf ko tey wax wax ju ñaaw ji nga xam ne nii lu dugal ci internet ala kulli al jamais de la vie mu génnati. Lan moo la ko jaral?
Parce que ñoo ko mérito. Bu dee Kaliphone Sall, Penda Sall mi ma taf, li muy def yaayu nit ñi lañ ko def. Rokhaya Fall mi yaayam daa génn àdduna di ko baax, mu taf yaayam saaga ko ay ndey. Yaayu Malick Naar mag la, ma nga bandar, mu taf ko saaga ko ay ndey. Kaliphone Sall li mu def yaayu jàmmoor yi moom lañ ko def. Man mi li may def sama yaay, yaayu jàmmoor yi moom la ñuy def sama yaay. Dior Dieye day taf sama yaay saaga ndeyam, Adama na kat ndeyam naa dinaa dugg ci nangam taanu ndeyam soo ko noo stress yaayam a ngi nii comme xëti comme cuuj nangam nangam, parce que li may def yaayu jàmmoor yi moom lan may def, loolu kenn mënu ko bañ. Moo tax man du ma déranger. Yow fexeel ba sa xolu yaay nay sedd nga koy kontaan loo, bul régler loolu. Man ci sama jëm bopp na sama yaay di kontaan ma koy soxla, bañu ma ko taf sama yaay parce que loolu laay def. Yaayu jàmmoor yi may taf ñu taf sa yaay nga bëgg a wax, déedéet, taf leen Selbé ngi noonu nu mu leen neexee. Man ma dund sama dund ak Selbé def lu ma neex, nii la rek. Àdduna méttiwul, yow man gisuma ci dara danger, gaa yee ko garaawal, garaawul de, y a pas de garaaw.
Ok. Jàpp nga ne yaay yow garaawul, waaye sa yaay te yow sa yaay dafa ami nawle de. Doo xalaat loolu?
Waaw, am nay nawle, moom moo koy xalaat, man tamit dinaa ko xalaat.
Ah, waaye yow wax nga ko sa yaay da nga koo bëgg te yow sa yaay naqaram.
Dëgg la. Waaw, waaw.
Te man jàpp naa ne sa yaay baax bi mu baax du woo na la 15 yoon na la bàyyi lim def. Nit boo ko bëggee jàppoo ne bu na la bàyyi lii nga ba ko.
Dama koo calmer nag ne ko yaay, gém bi may gém gémmu dëmm la, ay dëmm laa koy siqal ak ay lekkoon ay lekkatu nit. Bul attendé wu bis dana ñëw sax ñu montel la vidéo dugal ko ne yaa doon say diw. Dama ne internet bi génn ci nga classé wu taxawee ne loo soxla maa ngi la koy defal, nga kontaan toog nekkal si jajaamu Yàlla ak julli di ma ñaanal. Bu ma saasee baax na, bu ma saasewul ma nekk ci yoon bi, mais yow nekkal ci li nga nekk. Bëgguma ngay dugg di jël ay lien yu lay saaga di ma ko yónnee, bëgguma ngay nekk ci internet bi di am lu lay naqari. Génnal internet bi taxawel nale, bàyyi ma ma gérer dëkk bi. Lii laa wax ak moom, moom dégg na ko. Bu la neexee moo wat ko téléphone ci sa kanam, amul problème. Loolu sama yaay mi ngi kontaan, mi ngi ci jàmm. Bàyyi leen ñu gérer seen mini saaga, man ma nekk sama jus ak sama yaay, bul jaale.
Kon loolu yow loolu nga wax sa yaay, da nga koo calmer.
Loolu la quoi. Waaw, dama ne ko man gém bi gémmu dëmm la. Looloo xew.
Mais jàpp nga ne yow yaa ko wax da nga koo calmer.
Mu ne danañ indi sa yaay fii.
Waaw, yow yaa ko wax da nga koo calmer, mais est-ce que yow jàpp yow xam nga ne est-ce que xam nga ne instant yi ak lu mu mën a doon ci naqar lay demee ak ku mu mën a doon kuñ ko wax sa yaay buñ ko tafee sa yaay moom naqar lay dundee parce que lu mu ko mën a doon parce que lañ koy wax di ko teg ci deram yow même bu la méttiwut moom mi ngi ko koy métti, est-ce que loolu yaa ngi koy sóoraale?
Barke Serigne Babacar Sy dara méttiwu ko ci. Billaahi wax naa ko ni mu demee yépp. Bu ma ko woowoon léegi léegi li muy def jeng na nga def yaa ngi si jàmm. Ay waay kontaan naa ci yow waaye Yàlla reetaan bay bëgg a dee. Yoonam newul ci ay saaga. Mais c'est normal.
Ok.
Sa doom mënta nekk ci internet bi di saaga ndey nit ñi. Yow nga ne kenn du affiché sa doom di saaga ndeyam. Moom xam na ko. Man maa nekk ci internet bi di saaga seen ndey ñoom ñëpp ñi ma tooñ. Képp koo xam ne bëgg ngaa gis sama yaay officiel nga taf saaga. Amul problème. Man l'essentiel xam nga mooy lan? Sama xolu yaay nay sedd guy. Saa yuñ ko saagaa ma teral ko ba mu kontaan bég ci man, cofeelam ci man di gën a yokk. Point.
Ok.
Loolu de laay def man, amul leneen.
Kon li ma mën a dégg ci waxu li ma mën a dégg ci waxu Adamo mooy ne man sama yaay nañ koy saaga ndey ba muy bëgg dee, waaye tamit dinaa yëkkati xaalis di ko jox pour teral ko rek, waaye nañ koy saaga.
Amul leneen man. Waaw. Waaw. Di ko teral chaque jour. Saa yuñ ko saagaa ma teral ko. Barki Serigne Babacar.
Mais Adamo, est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax bu baax?
Maa ngi dégg li may wax bu baax parce que lu mënul ñàkk la.
Sa yaay dem Màkka ñëw, ñëpp respecté ko, jox ko cër goo xam ne nii ñu ci bari kenn joxuñ ko ñu bari, koñ ba mu dëkk ñu bari bëgg ko, mu nekk fa ak ay nawleem.
Waaw. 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 Waaw.
Tey ñi xëy suba doomam nekk ci internet bi deful lenn lu dul saaga ay ndey.
Waaw. Waaw.
Tey ñi jàpp ko taf ko di ko wax lu bon di ko saaga ngir ki nga xam ne ni moom moo koy teral, xaalis ba nga koy jox, yaakaar nga ne moom moo koy bégal, mi ngi kontaan.
Waaw. Waaw. Bégalul xaalis bi ma ñekkul ne da koy bégal, da koy kontaan loo, mais loolu mënut a ñàkk. Yàlla mooy nattu nit. Mën nga jël sa doom def ko ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad mu mel nu mu ko neex. Sama yaay ñi mu jur ñëpp man maa ci mel nii. Ibrahima ko baax la, day dimbali ay nit. 1 milliard la def ci màggalu Touba, 1 milliard mu def ko ci màggalu Tiwaawan, gàmmu Tiwaawan, ci ay médecine dugal na ko ci conteneur bi, maama nga noonu dem na léegi mu egg Sénégal. Looloy liggéeyam. Bu fekkee màggat may ma ñëw, bu fekkee màggat moom it comme ni xaw naa kii xaw naa kii, man Adamo nii laa mel, may caatam xam na ko, lak sikri man la ci Yàlla bindee nii. Faw mu accepté loolu, dundee noonu, xam ne man doomam laa, nii laa mel. Munta tee ñu affiché ko saaga ko parce que Adamo ko
Pardon, pardon, ba leen.
loolu moom mooy li nekk dëgg. Bul jaaxle, loolu moom moo fi dëgg. Lu wax leneen fan la. Nit ki mënoo jël ay yaayu jàmmoor di ko taf di saaga seen ndey, nga ne kenn du affiché sa yaay di saaga ndeyam. Déedéet, nan def nin ko mëne. Man ma def matière mu ne neex, kalmeel sa yaay génnee ko. Geeru dëmm la. Réseau yi moo laaj wàllum yaay ak papaak yooyu, géemu dëmm la. Mais lu ñuy waxal sa yaay moom dañ ko koy sosal, mais du loolu lu mu def. Fi leen ko fekk, fi leen koy bàyyi. Du dëgg.
Dafa am baat boo wax léegi, da nga ne
Waaw.
li nga xam ne nii mooy bàyyi ma teg lii ñu déglu ko.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yow may seetaan, am na ñoo xam ne nii dem nañ ba ñàkk espoir ci seen bopp, yaakaar ne waratuñoo mën a baax. Pourtant baax day lu yomb la. Pourtant baax solution bu yomb la ci doomu aadama pour nga def ko. Waaye am na ñoo xam ne nii nekk nañ ci lu bon, nekk nañ ci lu bon, bon nañ ci seen bopp ba jàpp nañu waratuñoo mën a baax. Gis nga exemple bi ma lay jox, exemple jàngale la bu ndaw, waaye ku ci nekk war na ci mën a gis boppam. Wax na la mbaax du wees. Mooy jëlal kaasu café ak ni café ñuulee, nga tiimal ko ci robinet, robinet bi di sotti ci kawam.
Wax ni ko la Fadam. Fadam mooy wax.
Gis nga ndox robinet boobu di sotti ko ci kaw café gu ñuul gi, café gu ñuul gi day génn, ndox mu bees di ñëw, café gu ñuul gi di génn ba ndox mépp mujjee weex. Xam nga.
Lii laa bëggoon nga déglu ko. Ki wax ni Fadam la, dafa am benn wax bu mu wax. Nee na nit tey café kaas boo ko defee cib café
Waaw.
nga ciy sotti ndox, di ci sotti ndox, di ci sotti ndox, day dem ba nga xam ne nii café bi day dem lu weex tàll ngay gis. Li mu fa bëgg wax mooy nit mën na changer. Adamo, nga am benn wax boo wax léegi nii ci say wax, nga ne man nii laa mel, Yàllaa ma bindee nii.
Waaw. Waaw. Waaw.
Déedéet, Yàlla bi mu lay bind waxoo. Sara maa ngi lay ziar. Waxoo, mënoo wax, mënoo dox, mënoo jëf. Yàlla sàmm la ba ngay man di wax, Nga war di doon ya jàppoo ne loo war a wax war koo mën a xam. Yàlla may la ngay dox ba foo war a jëm xam ko. Yàlla def ngay jëf. Tey loo war a jëf ci àdduna nga war koo mën a xam pour ëllëg boo génnee àddina. Jàppoo ne loolu moo war a mën a nekk. Nit dina changer te bul wax ne man nii laa mën a mel, parce que boo bëggee changer, jàppoo ne yow mën ngaa changer.
Nit day changé, mais changé na. Man déggoo ma la ni ma meloon bu njëkk melatuma ko. Man data sénégalais yi maa ko téye woon amee, maa ngi jéggalu nii si sama loxo.
Astaghfirullah dama yedda.
Salaamaaleykum, ñoom ñëpp ñu ñëw ci live bi 23 heures ñu fees dell, bàyyi naa loolu. Loolu ci sensé la bokk. Saaga nday yi ñi ma ci meloon ay temps, boo gisee xale yi ñeme ma. Par exemple du ngeen gis may def live, benn xale yéeg ci kaw ne Adama ba ma wooyu ko mu ne ma sa nangam taanu ndey, parce que xam nañ ne Adama melul na meloon bu njëkk. Bu njëkk dan maa ragaloon ba man aw ma woon fréquentation, kenn ñemewu woon. Man bu njëkk Mouhamed, xale yi ñemewul ma. Loo wax Adama duñ dugg sax, demande sax duñ ko def, demande sax ñemewul ko. Kon Mouhamed, yow daawoo seetaan Adama. Changé naa lu bari, lu bëree bëri. Kenn ñemewu ma woon, kenn daawuñu yëg sax, demande sax duñ ko def bu njëkk. Changé naa lu bari, Mouhamed.
Soo demee bay saaga nit yaayam, boo demee bay saaga nit, est-ce que yow Adamo doo dem bay xalaat sa yaay ak ñi ko bëgg?
Man dinaa xalaat sama yaay, mais dinaa xalaat ñi ko bëgg. Xam nga kan moo ko dul xalaat? Ki affiché sama yaay di ko saaga, kooku moom demande bi moo ko dul xalaat. Ak man mii di affiché yaayu Kaliphone Sall di ko saaga, man mii maa dul xalaat ne am na ñu ko bëgg. Noonu la demee rek. Man dinaa xalaat ne sama yaay am na ñu ko bëgg, am na ay noon, dinaa ko xalaat.
Kon yow jàpp nga
Man mi sama yaay jur, xam naa ne sama yaay am na ay noon, am na ñu ko bëgg, am na ñu ma ko bokkal. Mais kii affiché sa yaay moom xamul loolu, yoonum newu ci, moom na saaga sa ndey rek. Loolu moom mooy àdduna, loolu lay dox.
Yaayu wax nga ko léegi nii.
Waaw.
Yaayu Kaliphone Sall mu tax sa yaay wala, waaye Kaliphone Sall wax jëm wax.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ne dëgg la la wax. Yow est-ce que doo jàpp lim la wax rek muy loo xam ne nii day doon leçon ci yow? Est-ce que loolu nekkul li gën a am importance?
Du ma ko jàpp ndax bu nekk du ma ko xam nga lu tax.
Parce que bu ñu seetee démb, may ma wax, bu ñu seetee démb tafu sa yaay, daf laa wax ay dëgg yoo xam ne da laa métti.
Waaw.
Est-ce que jàpp ne loolu moo tax nga taf ko?
Jeex na. Ah, li muy def yaayu jàmmoor yi laa ko def. Déggoo li ma la dama ne la c'est la même chose.
Wala sa dégg, yow yaa déggu sama question.
Waaw.
Non, déggoo sama question de, dama ne la démb kenn gisul mu taf sa yaay.
Waaw, waxal. Waaw. Waaw.
Daf laa wax ay dëgg yu wér péng yoo xam ne ni gis nga nit loo bon bon wala loo mën a mel ci kaw àdduna man ngay wax dëgg.
Waaw. Dëgg la.
Waaye dëgg yi mu wax, dëgg yu wér péng la wax démb, ñëpp xam ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Est-ce que nekkul ne dëgg yooyu moo la métti tey ba nga def yaayam? Parce que gisuñ loo xam ne ni def na la ko démb.
Déedéet. Déedéet, dafa yàgg a wax ci man te faale wu ma ko. Tey ma ñëw nag pour république, loolu la. Yàgg naa wax ci man moom, ay laay fa man rek lay waxtaane. Man ñii du ma wax ci ñoom. Maa leen ëpp niveau, maa leen dàq wax, maa leen ëpp public. Ñi may seetaan du leen seetaan. Li ma woote ci réew mi mënuñu ko. Seen papa laa, ñoom dañ ma war a wax papa. Du ma seen morom ci dara. Kaliphone Sall ma ñëw ci moom, gis nga Mouhamed, li may def lay Kaliphone di def, amul différence. Dëgg yu ma am pour di ko wax ci man, na ko xool ci boppam ba def lu mel noonu. Man kenn du ma yedd.
Ok. Question.
Kaliphone mënu maa yedd, bu dee yow sax ma ne waaw. Mais c'est la même chose.
Non.
Li muy def laay def.
Ok, question. Ok, question la, man question la rek laa lay poser. Donc ma laaj question bii mooy am na kenn ku laaj ne Adamo, est-ce que yow nekkoo nit ku soxor?
Kon jeex na, li muy def laay def, point. Waaw.
Muy benn, ndax dangaa mel ni yéene woo maam, yéene woo maam, yéenewul maam bu xaram. Xaw ma li nga bind noonu de.
Kaliphone yow kii yow sang bi.
Est-ce que nee na nit nee na est-ce que question bi ma mën a laaj mooy nee na est-ce que Adamo yow nekkoo nit ku soxor?
Loolu moom doonu ma ko, bu dee nit ku bon nekkuma loolu. Ku baax laa, borom xol bu rafet laa. Damay jàppale ay nit, di dimbale ay nit. Sama xol dara newu ci. Saaga ndey yi damay affiché nit saaga ndey bu paree mel ne du man, ci leneen laay nekkaat. Man yooyu nekkuma ci, du ma jàppal nit dara. Soxor moom defu,
Lu tax ah kii nee na lu tax Adamo amoo yow, Adamo lu tax yow amoo benn respect ci jigéen?
parce que jigéen ñi amuñu respect seen bopp. Ko am respect dëgg-dëgg xam nga ne Adamo ay saaga ndey lay def, lu ñaaw lay wax, loo koy doyee ba di ko fréquenté ak di ko envoyé ay audio ak di ko wax sa vie privée. Ah, amuñu respect, ñoo bëgg ku leen di toroxal. Kon kay ku mel ne Adamo baax ci ñoom. Loolu la rek, amul leneen.
Mais
Demande yi dafa yomb a tontu.
Adamo, est-ce que tu te, c'est-à-dire yow yaa ngi xalaat li ngay wax, da nga yow yaa ngi wax sa bopp ne yow da ngaa bon.
Waaw. Maa ngi wax sama bopp ndax damaa xam ni ma mel. Lan moo tax may wax nen te melu ma ko? Ni ma mel laay wax di. Fii kat dëgg rek moo fi am. Yow dëgg nga woote di. Loo bëgg may waar sama bopp di wax loo xam ne melu ma ko, du ma ko def. Waaw, man ñaf xoon ndey nit ñi rek def nii rek mooy sama liggéey. Ku ñëw ci man ne ma Adamo nii nii yaa bëggul sa bopp, point final, jeex na. Man ci ay dëgg laay dox, man nekkuma fii di fen ak raay de.
Man nekkuma fi di tagg sama bopp, man duma noonu. Aca continuer demande yi mu gaaw, Mohamed.
Sama gars yi, kañ def tuuti pause tuuti parce que man j'ai pas compris lu bari. Adamo dalay wax loo xam ne nii yow sa wàllu bopp sax question yi nga bëgg poser sa doo ko ci mën a.
Non, parce que man damaa xam ni ma mel. Jikko Adamo ñëpp ko xam. Ni mu lay soppee noonu lay changé wee, xam ngeen ko. Adamo ñëpp ko xam ni mu lay taggee tey suba moom na lay ñafe, moom lay ñafee sa ndey ci internet bi.
Eh Adamo.
Ñëpp ko xam. Waaw, maa ngi jégalu saaga bi. Adamo ñëpp ko xam.
Non, xaaral.
Waaw.
Adamo, xam nga man chaque jour sama live. De xaaral rek ma wax la.
Amul saaga, maa ngi jégalu, wax naa la maa ngi jégalu, mayu ma continuer.
Waaw.
Man xam naa loolu, xam naa ne amul saaga yow. Adamo ñëpp a xam jikkoom, ñëpp a xam ni mu mel. Léegi yow nga am sa problème, yor sa ndey, yor sa baay, yor sa sœur, yor say frère, yor say cousin, yor say cousine, yor say mbokk. Adamo xamoo ko ci ndey, xamoo ko ci baay, ci internet bi nga ko xamee. Yaa ngi Sénégal, mi ngi Europe, nga jël sa vie privée, jël say vocal, wóolu ko ci say affaire, ne ko dajj ci WhatsApp am di ko expliquer sa vie. Kooku yow yaay doomu xaraam, du Adamo. Deful dara. Man de dew ma ci kenn, am naa ay problème de pourtant su ma la waxoon problème yi nekk suñu kër du jeex, kenn du ko xam ba bani dee. Arrangé wul nit ñi, seen yoon newu ci. Ñoom ñoo bëgg Adamo di leen xamal, ñoo bëgg di fréquenter Adamo. Adamo leen wóolu ci seen business, Adamo leen bëgg mu leen di jàppale, te Adamo du dara ci réew mi. Déedéet, man maa gën a tuuti ci réew mi, jëriñu moo fi dara. Am na ñu ma ëpp importance foofu, ëpp ma dignité ci réew mi, mais ñoom Adamo lan baase wu, seen lépp ci Adamo la. Mais kon loolu ñoom ñoo amul valeur, ñoo amul classe, parce que du Adamo, ndax Adamo ñëpp a xam ni mu mel. Nan bàyyi di wax Adamo Adamo, loolu yàq da ngeen di yàq seen salif. Teewul su ma wootee Sénégalais yi dañuy ñëw, duñ ma bàyyi, dan may gën a seetaan. Ñaata nit Sénégal, ñaata ñoo yàgg a wax ne Adamo bu leen ko seetaan day yàq fii, Adamo bu leen ko seetaan di nit ku baax. Billaahi su ma coupé live bi léegi léegi taal 20 000 personnes taxaw, parce que ñoom xam nañ kan mooy Adamo. Su ma coupé woon live bi taal 20 000 ñëw seetaan, lu ngeen ci mën dara. Sénégal mooy doxee noonu. Man ni ma mel noonu laa mel, noonu laa taxawee ci sama position. Fekk si wu ma kenn, déw ma si kenn, vocalu ma kenn. Man moom mi fa Cobra moo ma vocal ne ma naa ko jàppale ci problème ak Soko, moo ma vocal ne ma naa ko dimbali ci Aji Maas, moo ma vocal wax ma problème ak Maam Ndiaye, moo ma yónnee ay audio jëkkëru aji ma kii ma Penda Gise, moo ma yónnee discussion ak xaritam bi mu seq ak Penda Gise. Déw ma ci moom, néew ma ko mami kaay ma waxal la, néew ma ko mami dama laa soxla. Kon kooku moom mooy vente bu amul dignité ak valeur, du Adamo. Ndax Adamo demul ci kenn, ñooy ñëw ci man. Dama bëgg mu leer, bàyyi leen di topp Adamo, Adamo daa bon. Déedéet, ñii ñëw ci Adamo ñoo bon, di wax seen vie privée, ñooy dof yi, mais pas Adamo. Man de waxuma leen seen vie privée duñ ko xam mukk ba ma ni dee, te ñoom man maa leen xamal, ndax ñoom ñëw ci man. Dew ma ci kenn, na leer. Continue question yi.
Adamo, tey ñëppay ñëw ci yow. Adamo nee na moom kenn du ñëw, moom du ñëw ci kenn, ñi ñooy ñëw ci moom.
Waaw.
Ma lay laaj loolu. Kon yow boo xamee ne nit dem nga ne diw sama xarit la, parce que ku bon am nga xarit, ku baax am nga xarit.
Waaw.
Yow nga am nit ñoo xam ne nii dañ jël comme ni Mami Cobra mi nga xam ne yow yaa ko fi tudd.
Mami du sama nit de, déglu ma. Mami xaritu Sokono stress la woon, joteeg Sokono stress, bëgg ku ko dimbali moo tax ma xamanteeg moom. Duñu ay xarit de, musuma koo xam. Bu xarit di am Mami Cobra kan la war a gën a xaritoon sax mooy Soko, ndax ñoom ñaar 2018 lan xamante, seq lu bari ñoom ñaar. Mami Cobra ku ko xam Soko nga ko xamee, mais xulloo bi mu xulloo woon ak Soko ak bi mu xulloo ak Maam Ndiaye Savon, bëgg arrangement wam baax, ci la ñëwee ci man, dugganteeg man, ma di ko jàppale. Nii la demee de, du sama xarit, du nu ay xarit de. Xaw ma yaayam, xaw ma papaam, musuma koo gis. Moom xamul sama yaay, ci internet bi rek la ma gise. Man jàpp naa ne Mami Adamo lu mu bon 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 bon, même bu fekkee sax audio yi ma teg ci moom garaawul, waroon naa mën a ñàkk mu ñëw ci Adamo di ko envoyé ay message di wax ci maam ba naan tey jii bu ma jekk woon damay rey, waaye tey jii escroc la. Ndax maam Ndiaye Savon xulloo naag Mami Cobra ba ni mu jeexee, musuma vocal, te maam laa gën a xaritool 5 ans ñi nga xamante, musuma vocal wax lu ñaaw ci mami, musta am ci àdduna bi. Barki Serigne Babacar Sy. Kon mami waroon naa éviter loolu. Mami bu amee keneen ku muy waxtaanal.
Di ko wax vie privée mu mën na dem ci ñeneen. Bu fekkee Adamo ku bon la, mu leer ko ne ko ku bon la, war na mën a dem ci ñeneen, yaayam wala papaam wala ay mbokkam wala ay kii. Mais moom Adamo la wóolu, Adamo la choisir, Adamo la bëgg a waxal. Kon lii ko ci dal nii ñëpp mën naa ne Mamy Cobra moo ko yóbbee boppam, mais du Adamo. Loolu moom mooy dëgg. Beneen bi ci tegu mooy Mamy Cobra dugguma ci moom, moom moo dugg ci man, moom moo ñëw ci man. Mami du nit ku baax, parce que Mami bu doon nit ku baax la, man dama waxanteeg Adji Mass di ko dimbali, enregistré ko, yónnee ko Mamy Cobra, Mamy Cobra jël enregistrement yi yónnee ko Kaliphone Sall pour mu teg ko. Bu doon nit ku baax la moom, bu ma enregistré Adji Mass yónnee ko ko, mais danaan ma lii kenn du ko def, lii du lu rafet, Adamo li ngay def baaxul, suturaalal nit ñi, wala boog bul defee nii, wala boog bul waxee nii. Mais déedéet, boobu arrangé na ko Adamo, parce que mi ngi guerre contre Adji Mass, mi ngi guerre contre Pendo Guissé, mi ngi guerre contre Mame Ndiaye Savon, te moom dafa xulloo ak ñoom, te loolu arrangé na ko. Léegi bàyyi ba mu demee nii nag ngeen naan waaw mami kay gàcc. Déedéet, amul dignité, amul valeur. Lii kay maa leen ko wax, man ci dëgg rek laay dox, wax leen lu leen neex. Amul dignité, amul valeur. Nit ku baax, bu dee nit ku baax nga, nit ku bon ñëw indi la lu bon, da nga koy yedd ne ko bàyyi lii, lii du lu baax, lii waroo koo def, lii du lu rafet, li nga def ñaaw na. Mais déedéet, da nga koy encouragé. Jëlal live bi nga taal ko Instagram, yaatal ko mu gën a yaatu, woowal diw mu ñëw ci live bi. Ngeen bëgg am lu ngeen di wax, waaye may leen ma, waaye nag yéen. Bisimilah, maa ngi lay déglu.
Waaw, léegi bàyyi naa la nga wax, da nga ne amul dignité, amul valeur.
Déedéet.
Est-ce que yow am nga dignité, am nga valeur, yow mi xastaate?
Man ni ma mel laa mel, wax naa ko samay biir wax. Adama moo xam am na dignité, moo am xama valeur, mais ñëpp xam ni mu mel. Mais bu fekkee yow da ngay woote ne yow quelqu'un nga ci réew mi, nii nga mel ba nit ñi bëgg la, mais fexee la man ni nit ñi di mel.
Mais Adamo, yow da est-ce que jàppoo ne yaa ngi ko da nga koo wax lu ko métti?
Waaw.
Moom mu bëgg won nit ñi ne Adamo mii ngeen jàpp, mais mu may xas tey di ma saaga.
Waaw. Waaw. Waaw.
Enregistré na leen ba yóbbante ma ko, bëgg won nit ñi ne yow lenn intéressé wu la ci, wala amaana xaalis képp nga bëgg ci ñoom, ba kenn ku nekk ci ñoom nga bëgg rocc ci ñoom dara, moo tax nga leen koy envoyé.
Waaw. Waaw.
Est-ce que du loolu?
Léegi su bëggoon a wane loolu pour mu leer, day jël samay vocal man yi may waxee discussion. Xam nga discussion yi bu leen ko yónnee da ngeen xam ne mamee dugg ci man. Moo tax yónneewul samay vocal yi may waxee ak moom, dem yónnee ay audio yu ma enregistré Adji Mass. Lu mu ci yónnee moom kay, loolu boo ko bëggee leeral da ngay yónnee discussion Adamo ak Mamy Cobra. Moom day jël samay vocal man transféré ko Kali, Kali di teg samay vocal sans enregistrement yu ma def Adji Mass.
Mais Mamy Cobra lem def noonu, bu doon keneen, est-ce que jàppoo ne moom da koy def?
Comprendre nga wax? Waaw.
Ndax yow da nga ko jàpp, Adamo, may ma ma continuer, da nga koo jàpp ci live, dégg naa nga toroxal ko, teg ko di ko saaga, lu nekk lu bon nga wax ko.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi mu bëgg wan keneen ku yoroon say audio tey, moom amul dara lu dul yaayam, ñëpp xam ko ne dafa bëgg yaayam.
Waaw. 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 Aha.
Nga jël ko teg ko, bëgg koo toroxal, di ko saaga. Nit koo bëgg toroxal, lu mu la mën a def ci kaw àdduna ak lu mu am ci yow, xoolatul ngor, xoolatul dara, da koy teg.
Waaw. Waaw. Aha.
Tey mu jël say audio yi nga xam ne képp loolu la am, mu jël jox ko Kaliphone Sall.
Waaw. Waaw. Waaw.
Même bu fekkee ne waxul ne Kaliphone Sall tegal ba Kaliphone Sall teg ko. Tey Kaliphone Sall loolu mu teg pour sénégalais yi xam ne Adamo mii ci, ndax bu ko tegul woon nit ñi duñu xam yow nan nga mel.
Aha. Waaw.
Lu tax?
Waaw.
Parce que bu boobaa dañuy wax ah, Adamo day woo diw mel ni ku koy defar ou envoyé ko sa noon.
Waaw. Waaw. Ah.
Léegi pour moom mu ci lekk xaalis wala li ci dara, yow da ngaa bëggoon di lekk ci ñëpp wala déet?
Waaw. Man duma lekk xaalis, man duma lekk xaalis, musuma koo laaj. Mus du génnee vocal mukk fu ma koy ñaanee xaalis. Mamy Cobra moo may dig, au contraire man maa mën a génnee ay audio yu may diggee naan ma dinaa la teral, dinaa la yónnee, maa lay jox diw suba, safoor baa ngi dem, maa ngi koy yónnee. Musuma koo wax ne ko jox ma xaalis ma defal la dara. Wax naa ko ci live de, moom moo may dig, moo naan ma dama lay may nangam, dama lay defal nangam. Du génnee audio bu ma koy ñaanee xaalis naan ko mami may ma, mukk ci àdduna. Moom moo may dig, dama bëgg mu leer.
Waaw, est-ce que Adamo ngor, xam nga nit ku
Xam nga lan moo may ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Xam nga lan moo tax mu may dig? Parce que li ma koy defal la. Ñaanu ma ko de, ñaanu ma ko, dama bëgg mu leer.
Foofu laa la bëggoon dugg nag. Dama ne est-ce que gor nit ku gor gore, nit ku gore wala nit koo xam ne ni gor dëgg la.
Baax na, ñëwal. Waaw. Waaw. Waaw.
Tey Adamo, man Mohamed, boo jàppee sama chantier, fayuma la, fayaanuma la, nga ñëw ci sama chantier, garawaay bu ci am nga jël garawaay bi tonnil ma ko suba teel si dem sa yoon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Tonnil ma ko te musuma laa woone la kaay liggéeyal ma. Adamo, loolu mooy lan? Loolu man su ma dee gor damay yëkkati di la jox dara. Kon yow ñaanoo ko, may ma kon ne ñaanoo ko, mais da ngay yëkkati ay loo xam ne nii da nga ko yëgal, loo xam ne moom xamu ko, yow yaa ko xam, nga koy yëgal di ko jox.
Léegi nag yow contraire bi nga wax. Waaw. Waaw. Waaw.
Moom nag Bu moom nag góor moo tax mu ne la ah dinaa la jox lii, dinaa la may lii, mën na am ne dala koy dig jamono jooyu yoru ko.
Waaw.
Mais Adamo dem nga ba xam ne joxutala ko, nga ne xaaral ma toog tey yàq ko tey.
Waaw. Déedéet.
Non.
200 000 yu may fu ma fekk fa la may bàyyi. Man Adamo dafa woote ci live ne ku dee maa ko rey, ñëpp di seetaan, ku dee yéen a leen rey. Mu woote ci live ne dama koy jaxase ak sénégalais yi. Loolu moo ma metti, wax naa ko ko.
Adamo mais est-ce que dafa tudd sa tur ne Adamo ku dee moo ko rey?
Ne ku dee yéen a ko rey, man maay live. Kii live boo nee ku dee yéen a ko rey, ku muy waxal?
Mais Adamo Adamo léegi ah kon léegi Adamo man Mouhamed Adamo ma laaj Ma laaj la benn question, man Mouhamed su ma doon live ne léegi ku dee yéen a ko rey, kon yow ci boobaa man yow laay waxal.
Ku muy waxal? Maa leen live mu woote. Waaw. Non, sama live la dugg.
Waaw.
Déggoo ma de.
Waaw.
Comme yow nga dugg sama live wax ma loolu.
Ma ne ku dee yéen a ko rey.
Ku dee yéen ñi yéen a ko rey, waaw.
Waaw, mais Adamo léegi nañ jël ci foofu.
Waaw.
Ndax nit jàpp nga ne ay wax, est-ce que su ma la waxee ne la wax rey na nit, di nga ko gëm?
Waaw. Ku ci bëgg a dee rek, man de du ma def dara, man de du mënumaa rey.
Waaye est-ce que yow ni nga mel la ñeneen ñi mel?
Ah, loolu ñoom la rek, kon dañuy daw coow. Ku nga xam ne nii maanaam baaxoo, da ngay bañ a dugg ci ay détails. Man bu fekkee bëggul dugal, da ngay bañ a dugalanteeg Adamo.
Ah. Ok, kon léegi Adamo kon dañuy wax ne il faut que nga baax rek.
Waaw. Waaw.
Nga bañ a kenn du wax ci yow.
Waaw, non, il faut nga man xam ñi ngay dugalanteel boo baaxee. Ku mel ne Adamo ñëpp a xam jikkoom. Léegi yow bu fekkee yow da nga bëgg maanaam, bu fekkee yow da nga bëgg ne yow ah bëggoo ay détails, bëggoo dugg ci ay détails, kon Adamo am na yenn yoo xamante si nii doo ko détaillé ak moom.
Adamo
Da ngay xam fi nga yem ak moom. Boo ko wax appel da ngay xam li ngay wax, boo ko yónnee vocal da ngay xam li ngay wax. Maanaam loo xam ne nii fu mu ko teg doo rus, wala lu mu wax doo kii. Mais boo ko yónnee ay détails, dugal ko sa vie privée, wax ko sa vie privée, wax ko sa nangam, kooku yow boo ci dee yaa rey sa bopp, ndax yaa ñëw ci Adamo, demul ci yow. Dama bëgg mu leer, ndax man ñëpp a xam ni ma mel. Mouhamed, Sénégal ñëpp a xam ni Adamo mel. Loolu moom dafa leer. Ñëpp Waaw kay, ñëpp xam nañ ko.
Adamo nu mel? Adamo nu mel? Yow laa ko laaj, Adamo nu mel?
Adamo mooy nit koo xam ne mën na la jàpp tey, suba mën na saaga sa ndey. Nit koo xam ne mën nga ko téye ngeen xulloo, mu taf la ci internet bi saaga sa yaay. Nit koo xam ne mën nga koo wax dara ci nit, mu dem ba àdduna jëmani nga bëgg koo taraxe, mu weer la saraxera ne yaa doon wax nit ki nangam. Adamo ngi nii, lii mooy Adamo. Léegi yow yaay xool nag lu la arrangé nga def. Dew ma ci kenn, ñëw ma ci kenn, yaay ñëw, yaay indi ci man. Lii may wax nii waxoon naa ko ca live ay temps, jëloo ma fi woon ma wax leen nit ñee ñëw ci man, nit ñee may kalaame ñooy indi seen vie. Yaa ngi nii gis nga ko ci mami te live foon nañ fi wax fi nga gis ko. Dinaa ñëwaat ci live beneen problème ma sulliwaat ko te ñoo ñooy ñëwaat ci man, muy troisième live yu ñu def man ak yow. Def nañ première live ma wax la ko audio génnaat. Dinaa xola, dinaa leneen dina xewaat, ñu live faat nga laajaat ma yow man ak yow, muy la même chose. Nit ñi mënuñu maa bàyyi sénégalais yi, maay seen arrangement. Man rek lan am ci leader bu leen mën a xeexal. Ragalul seen Yàlla, ragalul yenent bi, yaakaarul seen yaay, yaakaarul seen pap. Pour ñoom problème bu nu am ci àdduna bi Adama moo ko mën a régler. Vie privée bu ñuy waxtaane Adama lañ ko war a wax. Bàyyi seen yaay, bàyyi seen pap. Loolu nag yéen mënu leen ci dara. Bu dee moo leen di metti yéen a xam, ñoom looloo leen arrangé. Yéen a xam de ku muy metti yaa xam, ñoom looloo leen arrangé.
Ok, très bien. Ok Adamo.
Waaw kay, bismillah.
Adamo, c'est la dernière fois nga ñëw sama live di ma wax ay li nga wax léegi nii naan Ah kon waxoog, waaw kay foofu laa bëggoon.
Non, pas yow, pas yow sax. Ñiy commenté
Kon waxoog man. Kon lu waral nga jàpp Mami Cobra ne Mami Cobra yow lay wax te yow yaa ngi sama may non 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 non, may ma may ma may ma may ma da ngaa ñëw sama live nga wax benn wax léegi nii ma wax la ne la Adamo c'est la dernière fois nga ne non non waxuma ak yow.
Yow waxuma ak yow. Non, mami man la doon waxal man. Waaw. Waaw.
Léegi lu waral tey Mami Cobra ñëw sa live wax li mu wax nga ne moo yow tamit yow lay waxal?
Parce que Mami Cobra damaa teg audio ci live bi, mu xam ne man lay waxal, noonu la demee.
Non mais Adamo du noonu, du nit ki dafa ñëw sa live wax loolu rek.
An kay, Mami Cobra audio laa teg, yow seetaanoo live bi Mouhamed. Mami xam nga man essay bu ma sañoon sax waxi Mami Cobra dañ koy tegee à côté parce que damaa effacé woon ci moom.
Non man seetaanu ma ko wax dëgg Yàlla. Non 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 man du ma man ci démb.
Maanaam man maa pare woon ci moom, loolu moo tax damay bañ ay coow ak ay détails, ndax man ay détails buñ ma ci dugalee seen yaay laay affiché taf, moo tax may bañ a dugg ci ay détails.
Adamo man ci li nga wax, ci li nga jëf, ci loolu laa lay laaj, ci loolu laay question nit ku ma invité mu ñëw fii ci say jëf, ci say wax laa lay interroger, ñi laaj la ci.
Waaw. Waaw.
Bu keneen ñëwoon ci moom laa koy interroger wala leen kuy jàng loolu laa koy interroger. Bu dee l'islam ci l'islam laay, bu dee ci ay saaga ndey ci loolu laa lay, lu tax ngay jëf jëf jooju laa lay laaj, parce que nit ñi ñoo may wax invité diw. Donc man li ma la bëgg laaj rek mooy Adamo, ñi dem ci beneen question mooy tey lu tax Tey jàpp nga ne yow koo taf rek saaga ko rek dalaa def dara?
Waaw.
Ñëpp.
Waaw, ñu ci bëri, ñu ci bëri.
Oh déet, dama lay laaj ndax képp koo taf saaga, parce que am lu tax ma laaj la ko.
Du ñëpp, mais ñu ci bëri.
Du ñëpp, mais ñu ci bari. Kon mënuma wax kon mën naa jàll.
Waaw. Aji Maas bi defuma dara. Pendo Gise defuma dara, mais Mami Cobra mi moo taxoon ma di ko def.
Ah, kon attends, kon léegi yow Pendo, xam nu tudd Pendo, non, Pendo defu la dara.
Non, woo naa ko fi, enregistré ko, mosuma koo saaga nag, dama koo enregistré ko, mais wuruma ko def. Booba Mami mi ngi kontaan ci loolu.
Kuy Pendo? Kuy Pendo?
Pendo Gise xaritu Mami Cobra la.
Ok.
Mami moo may wax da nga koy laaj lii, da nga koy wax lii, su ko defee ma dem enregistré ko yónnee.
Aji Maas. Aji Maas moom xam naa ko ndax nit ku baax la.
Mami moo naan ma lii nga koy laaj, lii nga koy wax, ma dem enregistré yónnee ko.
Waaw, Aji Maas moom nit ku baax la parce que man seet na, invité naa ko fii.
Même Pendo Gise nit ku baax la, du nit ku
Non, xaw ma ko moo tax, mais dama lay wax ak ñaari mbir, ñaar ñooñu nga ñaar ñooñu nga woo leen tey enregistré leen, yaakaar nga ne ñooñu, ñaar ñooñu, te est-ce que yow ñooñu dinañ amati yow ci yow confiance?
Man Aji Maas barki démb la ma vocal di vocal yaa ngi nii ñuy waxtaan démb ba tey. Bàyyi Mouhamed.
Vocal yaa ngi Vocal yaa ngi nii, mooy yaa ngi jëncaat ay vocal am tamit.
Non, da nga ne ma est-ce que dinañ am kii di la vocal, ma ne la ñu ngi wax ak man.
Ba tey.
Yow man damaa yaakaar ne yow nag Mouhamed, man du ma fen, man bokkuma gaa yi.
Non, waxuma da ngay fen, dama lay laaj parce que man daf may jaaxal man Adamo boo ma defee yenn yi man dootoo ma déggati. Man loolu mooy loolu laay bëgg wax, lu tax nit ñi tey Adji Mass mi ngay wax ne da nga koo enregistré, moo xam ne da nga koo enregistré tey, nan la mën a jàpp ma yaakaar na ne man sama bopp dina la woowaat nga di ko enregistré wala muy lay waxaat leneen, loolu moo tax ma woo la.
Mënuma la ko wax parce que ci lay laay fee. Mais suñu discussion ñi.
Waaw, non, boo waxee rek jarul nga ñu wan bu fi teg dara.
Non, déggoo li ma la barki dem ba tey ñu ngi waxtaan. Loolu kat amul ay wóolu nit ke ñàkk a wóolu, problème moo am rek mu demee noonu.
Non, Adamo moom nit bu ñuy waxee nit tey bu la boo tegee ay yëfam enregistré ko, mu xam ne da nga koo enregistré tey, jàpp naa ne.
Non, teguma woon vocal de, teguma woon vocal, dama ko doon wan ne ko discussion bi fan yii yëpp ñu ngi waxtaan man ak moom. Loolu laa la
Non, jàpp xam naa xamoo li ma bëgg wax, dama ne da ngaa jël da nga Ah non, doo teg benn vocal, déedéet.
ñi naan ma vocal lay teg nii.
Da ngaa jël enregistrement am envoyé ko nit. Nit bu xamee ne da nga koo enregistré envoyé ko nit. Tey nit kooku wëlbatiku gis na ni yow da nga koo enregistré woon, mu wëlbatiku di la continuer la wool. Question boobu laa la doon laaj, ndax kooku mi ngi continuer di la wóol.
Parce que nit ki xam na ne nit moo ma ci dugal, nit ki xam na ne bu ma ko defee erreur la te xulloo moo amoon. Jeex na, point, loolu rek la, amul leneen bi. Laaj bi see fal te Adji Mass xam na loolu, waxtaan nan man ak moom, jeex na, amul leneen bi, loolu kese la.
Tey bu subaa bu la Adji Mass tey sa waxoon dara lu la métti tey, la nga am ci moom da nga koy teg.
Adji Mass man gëwma ci àdduna moo waxati ko lu ko métti, au contraire man mii maa koy wax lu ma métti, du ma faale ne pat dootuma ko waxati dara. Adji Mass bàyyi naa ko, man nit ku baax la.
Loolu mën nga ko waat ci sa yaay mi nga yaakaar.
Ci Serigne Babacar Sy, ni ma ko defee woon ci Fatou Ndiaye laa la wax de, noonu laa koy defee. Adji Mass dootuma ko wax.
Non, Fatou Ndiaye moom wax, Fatou Ndiaye moom joxoon nga ma fi benn kàddu, après boo wëlbati ko waxaat yeneen moom, après nag nga ci dellusiwaat.
Dama ne la. Adji Mass samay plateforme. Lu baax la fay dégg, du déggati lu bon.
Ah, macha Allah, bu fekkee ne loolu am na, man de moom may gën a ndax Adji Mass nit ku baax la.
Looloo am, Adji Mass wax naa ko fi lu ne sax tontuwuma.
Waaw, nit ku baax la de, wax dëgg yàlla, man parce que invité naa ko fi tey reetaan loolu nit ñi rek, wax dëgg yàlla. Mais Adamo, tey ma laaj la benn mbir. Adamo lan lay liggéey? Fat loolu fat naa ko, lu muy liggéey Adamo, loolu la nit ñi di wax.
Tëdd di nelaw.
Ah.
Tëdd di nelaw. Di laal sama jabar. Di sant
Adamo, yow tamit respecté ma nag sama waa ji.
Baax na, tëdd di nelaw rek, aw ma liggéey. Maa ngi ñaari oto yu rafet nag, maa ngi Jaguar, maa ngi Toyota ak maa ngi Hyundai bu ma may sama mag yi.
Ni nga ne Adamo wax nga fi léegi.
Maa ngi kër tamit, appartement ci kaw ba ci suuf. Première la bii mooy deuxième, troisième la madame nekk, mi ngi ci kaw.
Léegi ma laaj la Adamo, dafa am benn baat boo wax léegi ne da nga wax, dañ la laaj Adamo nan la mel. Nga lim par benn benn ni nga mel. Te li nga lim lépp nit ku baax bëgg ko mel.
Waaw.
Ndax nit li nga wax lépp warkat nga. Te warkat bu li nga wax lépp, melokaan bi nga wax yépp melokaanu warkat la. Te loo nga bu fekkee ne noonu rek nga mel, ma laaj la Adamo, est-ce que ni mu mel bëgg.
Du ma warkat de.
Xam nga kan mooy warkat?
Bàyyi ma ko ne bàyyi non déglu ma, bàyyi ma sama question.
Wax warkat.
Waaw, doo ma bàyyi ma doo ma.
Yow maanaam Mooy problème bi, Mouhamed. Yow da ngay éviter nit ki de war koo dal, mais da nga koy xas ak di ko attaqué.
Non, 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 de Adamo, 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 doomu Adamo, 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 doomu.
Waru koo man, yow journaliste nga. Bul wax nit ki nu muy mel ak nu mu dul mel.
Waa léegi doo ma bàyyi ma wax.
Invité nit ki, wuy ma, waa nu ma lay laaj nag, nit ki boo ko
Kon ne wax.
Nit ki boo ko invité, da nga koy dalal nga wax ko, mais bul ne ko li nga fi wax lépp waxu warkat la, waxu nangam, déedéet. Warkat mooy ki nga seqal yéen ñaar, mu dem doxalee neneen, nga doxalee
Léegi man nga maa may ma wax léegi nag.
Baax na, ñëwal.
Adamo, sa problème xam nga mooy lan nag? Lii loolu moom sama avis la entre man ak yow. Sa problème mooy amoo dégg-dégg benn, te bu la nit waxee dara da ngay gaaw a mer. Déglu bu baax li may wax.
Man du ma mer, yow du ma la mere, sama waay nga.
Waa, kaay ma wax la, sama waay nga, moo tax ma wax la benn mbir. Man su ma amoon benn baat bu may wax ak yow, du ci live laa lay koy waxee. Yow xam nga, man xam naa. Mais li nga wax ci li nga wax laa tontu. Dama laa laaj Adamo lan, kan mooy Adamo? Loo ma tontu? Nit koo xam ne nii na la leer na tey bu la tafee, bu la waxee tey lu baax, suba mën na laa wax lu bon.
Waaw.
Nit koo xam ne nii tey mën nga ko wóolu mu wor la, c'est-à-dire wóolu ko wax ko dara.
Mën a war de, mën nga koo wóolu, seq ak moom ay bagage, nga génn bëgg koo tayle, moom mu génn weer la.
Waaw, weer nit.
Dama bëgg mu leer.
Waa, nit kuy weer
ak nit nii rek defu la dara, nga ñëw bëgg koo weer, loolu kenn du ko def, loolooy war.
Waaw, léegi
Nit ki am ci yow confiance, ñëw ci yow, loolu moom mooy war.
Adamo, yaa ko fi tudd dégg de, li nga wax de, yaa wax, yaa fa weer nit.
Waaw.
Yaa fi wax saaga nit. Yaa fi wax tey wax li nga wax ne loolu nag ma ne la jikko yi, waaw kay, jikko yi nga def noonu, man dama wax li nga xam ne moom laa wax sànq. Adamo, loolu ko koy def nit kuy wor la, nit koo xam ne nii tey bu ko defee yaa ko fi lim. Kon li nga lim noonu nga wax ko Adamo, dama lay laaj rek benn question. Adamo, noonu nga mel, est-ce que réellement yow neex na la?
Ni ma mel de, dama ci am benn problème ba may neex. Lan mooy ni nga mel ndax neex na la? Loolu laaju lan la. Ni ma mel kay neex na ma.
Déet, question la kay, li ma la laaj question la de.
Neex na ma. Ku mu neexul bul ma seetaan, woowu ma kenn. Man li may def neex na ma, samay émission neex na ma. Ku mu arrangé wul tamit bul vocal Adama wala ngay duggalanteeg moom. Sénégalais yi mën la ñu bëgg, man la ñuy vocal, man la ñuy wax seen cas, man la ñuy waxtaanal. Adama kay ku mu neexul bu ko wax dara, soxlawuma seen dara, dewuma ci kenn, ñëwuma ci yéen, yéenay ñëw ci man. Su ma wootee live ngeen nekk 72 000 personnes, man rek maa ko mën am Sénégal. 72 000 maa koy dajale, 100 000 personnes maa koy dajale. Looloo metti gars yi, man rek maa koy def, amul keneen. Kon foofu amul lu ma fay wax. Maa ngi lay dégg.
Adamo, dafa am benn mbir moo xam ne nii dama ko bëgg a xam. Tey nit daf lay wóolu wax ak yow. Ñi jàpp ne ñi dégg ci benn live. Mais ñi dégg lu ci bari ci buñ ko xamee, ci ñaari nit lañ ko xamee, muy yow ak Mami Cobra. Ci nit ñoo xam ne nii, nit koo xam ne daf leen a wóolu woon ba muy génn àddina avant. Est-ce que buzz jar na loolu?
Wutuñu ci buzz. Man Eva moo ma woo, ñun doywul dara buzz. Eva ma woo, li tax ma génn mooy damaa dégg ñu ne ndox mu tàng sotti woon ci tànk bi dafa kaaseeroon, te man woo na ma bien avant que ne doon ko sànni korte. Léegi nag loolu laa doon leeral. Léegi Mami Cobra nag yoonam nekku ci woon, moom xam naa dafa bëggoon korte bi ñu jiñ ko maam, moo tax mu génn di insister. Moom kenn woowu ko ci korte, man mi maa wax waxu korte, moom mu wër di ma vocal ak di vocal soo ko yoonam newu ci. Moom Adama mi wax xam nañ jikkoom, na bàyyi coow léegi Adama ne, mais bëgg na cee dugg moom pour taqal benn nit moo ko ci dugal, mais du dara, moom yoonam newu ci. Moom korte yi man mii maa ko wax, maa ko wax mu siiw, na ci noppi. Première vidéo tamit maa ko waxoon mu siiw, na ci noppi. Mami kenn woowu ko ci waxu korte, moo bëgg ay détails dugal boppam, moo ci dugal boppam, kenn woowu ko. Man maa ko engagé wu na ko bàyyi ak man, kenn woowu ko, kenn dugalu ko ci.
Est-ce que loolu du yow léegi da ngay wax mais bëggoo kenn ko wax?
Non, kenn da ko jee dugg. Léegi nag wax bi mu wax moo ko yóbbee lii. Kon ñëwal très bien, kon wax bi mu wax moo ko dugal lii. Mami Cobra bu tëjoon lamiñam lii du ko dal. Wax bi mu wax lépp moo ko yóbbee coow lii. Na noppi rek, du Adamo, Adamo du Mami. Na toog ci liggéeyam, ne pat nekk ci lim ne man dëgg lay wax. Adamo du Mami Cobra. Li jóg Mami Cobra jigul Adamo. Wax bee ko yóbbee lii. Lu muy wax ak lu muy confirmer ci ay korte.
Léegi est-ce que jàpp ngeen ne
kon na wax, bu dara xewaatee na wax kon.
Léegi est-ce que jàpp nga ni question bi dama la koy poser, jàpp nga ne tey Mamy Cobra ci moom la ñuy des, jàpp nga ne Mamy Cobra bu xëyee def benn vidéo.
Waaw.
Vidéo boo xam ne nii su ma sañoon ngeen bàyyi wax ji. Waaye bu xëyee ba ne doo leen bàyyi wax ji, mais moom mu wërbatiku ne man mii xam naa ne dañ koo def kot, c'est-à-dire wax ñaari wax yooyu nan lan lañ koy mën a jàppee?
Foo.
Xëy ne bàyyi leen wax ji, mais moom mi ngi continuer di wax.
Nit ku foo. Man mii moo ma envoyé vocal: Adama, li nga wax dëgg la, ñëpp xam ne Eva dañ koo kort, dëgg nga wax, moom mooy rafetal rek naan ay dañ koo sànni ndox mu tàng ak dañ koo sànni nangam, mais def leen ci glace, coow baaxul, nangam nangam. Vocal ci suuf dem ca Soko. Soko, li nga wax dëgg la, korte bi évité ma te li ngay wax naan na diwa rey kii nangam nangam, yooyu yëpp sax kii na, mais affaire yi man Eva waxtaan nag man, mais yaa ci mën a sotti glace, yaa ci mën a sotti ndox mu sedd, fayal nga teg bu taale laay fa mami nu muy def sa bàyyi leen coow li, nit ki dafa génn àdduna, kenn du ko waxal lu bon. Barki Alaaji Fàllu, coow lu baaxul, kii tëdd ay kaamil la bëgg, looloy foo. Te yow yaa génn même confirmer li Adama wax, confirmer li Soko wax. Mami day nit, man mami xaw ma nan la ko nit mën a xoolee man naan.
Non.
Moo xam ne te dugg feneen.
Adama, waa léegi ma laaj la, léegi ma laaj la Adamo.
Waaw.
Tey ma laaj la dara. Ci benn nit rek dafa am ku envoyé, nee na ma laajal ma Titi lu mu ko def. Da nga am problème ak Titi?
Ay affaire yu Titi na yooyu lu ñàkk xorom la, ndax yooyu passé na, gisatu leen ko.
Waaw, non, man xaw ma Adamo, man xaw ma dafa am ku bind fii benn mbir rek moo tax ma la koy liiral.
Yooyu ñàkk fayda la, yooyu jëru sax liir. Non, jëru sax liir. Titi kañ laa ko bàyyi woon? Titi gars yi man pare naa ci moom bu yàgg.
Ok, non, moo tax mu jaaxal ma, moo tax ma laaj la ndax da nga am ak moom problème.
Titi du débat bi du actualité sax, actualité lan war di waxtaane, mais pas Titi.
Waaw, moo tax ma laaj la, moo tax ma laaj la Adam.
Titi ngi ci xam na mi liggéey, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Ok, moo tax ma laaj la ban problème nga am ak Titi. Donc Adamo, ma laaj la benn question boo xam ne nii. Ah ok, non, kon yéen, baal ma Adamo, waxuma ak yow de. Et kon yéen question yi ngeen di posé na doon question actualité li ngeen di wax nii, loo xam ne nii mooy loolu.
Actualité man wala yëpp lay topp, mais actualité.
Mais loo xam ne nii dafa weesu nag, wax dëgg Yàlla loolu luñ ciy wax, man maa ngi yaakaar sax dafa am problème ak Titi, ngeen posé fi question yi ci li nga xam ne man xaw ma ko.
Waaw, actualité actualité lépp lay topp.
Et kii nee na ko, kii nee Adamo, tey ma laaj la benn mbir, nga toog xëy suba, est-ce que ku am jot koo xam ne ni day bon, wax nga ne doo liggéey, man jàpp ma ne loolu amut, xaw ma nag dëgg la wala dëgg, xaw ma nag, mais dafa am ñaari mbir yoo xam ne ah.
Non, xam nga lan moo tax Mouhamed, xam nga la tax ma ne ma laaj la, nga laaj ma da ngay liggéey, ma ne la déedéet, damay taxawàllu. Xam nga lan moo waral lool?
Maa ngi déglu.
Parce que sénégalais yi boo jërul di wax sa vie privée, boo leen waxee yaa ngi liggéey tamit danañ laay ne liggéeywul, amul jot, saaga ndey nit ñi mooy méccam. Kon looy waxee ne yaa ngi liggéey, man li may def xam naa ko, ni may teddee xam naa ko, mais jërul ngay wax ne yaa ngi liggéey, yaa ngi def nangam, déedéet, damay taxawàllu di tëdd di nelaw, jeex na, point. Moo tax foofu jërul yegg. Liggéeyu ma de, taxawàllu, saaga ndey, toog tëdd nelaw laay liggéey. Ñëwal ci question ma toog la.
Yaa ngi xalaat dee.
Ñépp ko war a xalaat. Bakkan bu ñëm dund di nga jëm dee. Xalifatu maa bayna samawaati wal ardi, ñépp ko xam, sëñ Babacar Si mi ngi noonu, gis nga ko, dem na, ñéppay dem. Kullu nafsin saayixatu mawti, bakkan bu ñëm dund di nga ñëm dee, dinañ faatu. Te ñun ñii di faatu ñépp, sunu borom nee na ci ay jëf la ñuy peese. Ku nekk la nga jëf moom ngay fayee ko. Aadama bu dee nit ko bon la woon, ay jëfam la doon jëf, jëfam yi la ko Yàlla di fay. Ku ne say jëf moo lay ganale. Malaaka mi day indi leetar bi: Aadama yaa saaga woon mami, nga ne ah, di yëngal bopp, déedéet, yawa. Yaa waxoon maam Ndiaye safoo lu ñaaw lii, yawa. Mouhamed yaa saaga yaayam, yawa. Yaa dimbali woon nag waaye nit kii ba mu nekkee ci jafe-jafe, yawa. Yaa tooñoon maam Ndiaye, ñu ne li nga tooñ maam dafa ëpp, ñu jël say tiyaaba wàññil maam, jël say tiyaaba di ko jox maam. Yow miy tooñ nit, ñu jël say tiyaaba di ko jox nit. Mais Yàlla sunu borom ci ak baaxam, bu la naree suturaal dalay woo ba nga ñëw ne la Aadama, mu ne la ah, lii yaa ko def, nga ne waaw. Kaset bi wane la film bi, nga ne waaw, mu ne la jéggal naa la, demal àjjana. Ilimaan bi kaay, yaa doon julli, di woor, di jaamu Yàlla, di joxe asaka, lu Yàlla def yaa ciy jiitu, lu yonent bi def yaa ciy jiitu, Alaaji Malik doo ko bàyyi, maam borom Tuubaa yaa fay jiitu, waaye da nga def loo xamante si nii man ak yow rek la woon. Nit ñi jaamu Yàlla nga leen wan ak sa cofeel ci Yàlla, mais li nga def man ak yow xam nga mooy lan? Da ngaa njaaloo ak koo xamante si nii jabaru jàmmoor la, safara. Yàlla xam nit dee, maa ngi koy xalaat bu baax, Mohamed.
Tey ma laaj la Adamo, ndax ñaan nga Yàlla, Yàlla na yéex faatu ci lii nga nekk nii?
Kenn ñaanu ko Yàlla, kenn ñaanul Yàlla li nga nekk nii di ci dee ba ba ngay dee. Ñaanal Yàlla, Yàlla soppi la ci nga nekk ci beneen yoon ak nu mu la ci mën a soppee nu mu gën a gaawee.
Loolu kenn ñaanu ko Yàlla.
Tey Adamo dafay jàpp nit sédd ko njëkke, ñëpp xam ko muy lu rafet, te njëkke jàpp nañ ne boo demee ba sédd ko kenn, danga koo bëgg ak la nga séq ak moom la. Kooku lu ñaaw munta mukk dox sa digganteeg ñoom. Lu waral parfois ka nga xam ne nii yaa ngi ko sédd njëkki, su ma juumul, nga toog parfois di ko wax wax yoo xam ne nii c'est déplacé. Lu waral loolu, Adamo, muy Mame Ndiaye Savon?
Muy Maam Ndiaye Savon, sama jigéen bu baax, parce que àddunaay ni ñu mel, maanaam loo gis dafa am débat. Maanaam tudde naa ko njëkke, maa ngi wax ci moom, maa ngi koy xas, mais moom xam na, man xam naa. Maam Ndiaye Savon mi ngi ndayelee doomam Fanta Mbub. Pourtant ñoom ñaar ñi ngi def ay classe yu métti, ñi ngi waxante ay bal, ku ne di wax maa ëppale lii, maa am lii, di waxante ay bal. Mais loolooy àdduna. Te teewul moom la ndayelee Fanta Mbub ba Fanta ne woon day gedd ndey, ñu ne déedéet, doom yi kenn du ko gedd. Moom la ndayelee Faatu mii di doomam. Noonu la demee rek, amul problème. Ci noonu la rek, Mouhamed, àddunaa demee noonu, garaaw. Ñoom ñaar comme ni ñuy géeme, noonu lay géemee ak maam, noonu la àdduna doxee.
Yow lu tax buñ la joxee, buñ la laajee dara saa nga tontu ci yow ca la nga wax, mais da ngay jël exemple ci kenn koo xam ne lam def baaxul, nga jël ko comme exemple?
Parce que loolu la ci ki nga ma laaj mooy def loolu. Moo tax ma ñëw ci tontu bi. Maanaam ki nga ma laaj moom mooy def loolu. Moo jël Fanta Mbuub, moo jël Fanta Mbuub ndayelee ko ak doomam Abi, ba pare di defanteeg Fanta Mbuub, ñuy waxante ay bal ci internet bi.
Moom mooy def lan?
Man ma may ko njëkk ba pare saa yi ma dal ci kawam. Mais looloy àdduna, loolu nga ma laaj ma tontu ko. Àdduna la rek, du dara, mais ñun xamante nañ suñ biir. Loolu laa la laaj. Bismillah, ñu jàll feneen.
Te Adamo, jàpp nga ne tey TikTok bi dafa am benn baat boo ci wax, nee nga TikTok bi, c'est-à-dire dund dëmb la ñuy dund.
Waaw.
Wax boobu nga wax, mën nga ñu ko expliquer nit ñi mën a koo xam?
Parce que TikTok bi ak showbiz ñoo yem. Du lislaam, du diine, du tarixa, du sayriya, du sunne. Àndub intérêt ngay ànd ak nit ki. Maam Ndiaye amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool sa intérêt ci maam. Mami Cobra amal na la intérêt, àndal ak moom, del xool intérêt ci mami. Parce que yow sa plateforme nga yor, public nga yore, ñoom tamit dañuy soxla intérêt ci yow. Intérêt moo fi dox. Ku la amul intérêt, bàyyi ko. Man maa leen koy wax tey: bul yàq sa taa di saaga nit, bul yàq sa taa di nekk si nit, bul yàq sa taa di topp nit. Ku la amalul intérêt, classé ko, ndax ñoom ñi ngi ci li leen intéressé ak li leen amal intérêt. Maanaam géemu dëmm la, intérêt rek moo fiy dox. Ku ne la ne bëgg naa nit te Yàlla tax, day fen. Ñoom ñëpp ñu nekk ci internet bi. Cheikh Ahmed Cissé laay jox exemple. Bu ne laa bëgg na Rox, waxul dëgg, àndub intérêt la ñuy ànd. Kaliphone Sall bu ne laa bëgg naa maam, du fen, ay àndub intérêt la ñuy ànd. Aji Maas bu ne laa bëgg na Maam Ndiaye Savon, du dëgg, àndub intérêt. Mi ngi ànd ak Maas, public am ñi ngi koy seetaan, ñu ngi koy bëgg di ko dooleel ngir Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon tamit mi ngi am intérêt, ndax moom borom lamiñ bu saf la, waxkat la. Bu nu laalee maam mu génn njar yaa ngi nii, maama ci ay teraanga yi nangam, te loolu lay maam di wër. Léegi loolooy ànd intérêt bi. Ku la amalul intérêt, bàyyi ko. Ñun noonu la ñuy ànd ci internet bi, ñoom ñëpp.
Tudd nga ñëpp, mais fàtte nga sa bopp. Ndax tey bu ñu waxee Bu ñu waxee tey Adamo na Adamo bëgg na Rox Roqee Fall, ndax dëgg la?
Man mii tamit. Rokko Fall bëgg naa ko, sama xarit la.
Kon yow wax, kon yow ñëpp dañoo ñëpp tey nga tudd ne Ahmed Cissé ndax bëgg na.
Intérêt non.
May ma laaj sama question rek. Waaw, may ma laaj sama question. Tey boo waxee ne Ahmed Cissé ndax bëgg na nu ñu koy wooyee Roqee Fall, nga ne loolu du dëgg. Nga ne Kaliphone, nga ne du dëgg. Nga tudd tey Adji Mass, nga ne du dëgg. Léegi ñu laaj la ndax yow bëgg nga Roqee Fall, nga ne dëgg la.
Bëgg naa Rox, su dëgg la, mais dama ne ànd bu ne àndub intérêt la. Sama bëgganteeg Rox leneen mën na koo lal, ndax man mii par saa yi ma soxla dara, woo Rox mu defal ma ko.
Ah, loolu Roq mooy Roqee moom nit ku baax la.
Waaw.
Ma laaj la tey Adamo, tey woo naa la, jotuma la.
Dëgg la.
Ñaari yoon. Ban heure ci heure bii ñu nekk nii?
Mën nga maa limal bi nga yeewoo ba tey li nga def rek lañ bëgg laa bëgg a xam lan ak lan nga def nag, détaillé ko par benn benn, lan ak lan rek nga def.
Tëdd di nelaw, tëdd di nelaw. Démb damaa génn, démb ma xool démb fu ma demoon. Démb dama génnoon ñëw, dama demoon soirée ñëw. Boobu ba tey maa ngi nelaw nag, yeewooguma, sangu, julliwuma, defuma dara. Ba tey maa ngi nii ci kaw lal bi. Live naa fi ñaari yoon, tëddaat, nga invité ma, ma ñëw. Su ma coupé live bi damay sangu. Waaw, julliwuma, defuma dara. Man ay nit duñ ma tiim naan la yaa ngi julleeg yaa ngi nangam, nga naan damay julli, damay jaamu Yàlla.
Ok,
Moom kay julliwuma. Man gëj naa julli de, julliwuma, defuma dara.
xam nga lan,
Waaw, man duma fen ci live, ay fen yi nekkuma ci. Li ngeen di def Yàlla, parce que man xam nga lan la, man bokkuma ak sénégalais yi.
xam nga Adamo lu tax, Adamo lu tax,
Ñoom maanaam dañoo jël Yàlla borom bët bu mag bi nga xam ne dara nëbb ko, ñu koy nëbb seeni affaire, ñëw ci Adama di ko seeni affaire, wala ñu ñeme Yàlla, ragal Adama. Li am Sénégal, ñeme Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo sàkk Adama, Adama du tus, ñoom ñu ragal ko, ñu ragal Adama, ñeme Yàlla mi ko sàkk. Man bokkuma ak ñoom, julliwuma, defuma dara.
xam nga Adamo lu waral tey ma Adamo dama ko laaj benn mbir, mu xam fan laa koy laaj, xam ne la laa ko war a laaj.
Jërëjëf ci code bi Malick Sow.
Man li ma gën a métti mooy Adamo dama ko laaj benn mbir, mu xam la laa koy laaj, mu tontu ma ci avant, parce que li ma ko bëggoon a laaj mooy damaa bëggoon mu wax ma li may wax lépp, ndax xam naa ne du ci boole julli. Bu mu ko waxee ba si yàgg mën na am du ko ci boole, bu ko ci boolewul nag ma laaj ko ne ko Adamo ndax tey julli nga, mais nag pour
Parce que man damay assumer, damay assumer responsable dafa bokk ci nit. Nit ki ni nga doon da nga koy assumer. Live bu mu toog neex rek ngay dul naan damay julli, jaamu naa Yàlla, joxe naa fële.
Adamo bàyyi saaga yi,
Non, pour joxe exemple, man du ma def loolu. Ba ma gëjee julli kenn xamul ban année la. Man Adamo nit ku baax laa nag, dinaa maye, dinaa jàppale ay nit, mais gëj na maa julli. Sénégal nag boo leen woowoon léegi léegi nii ñu kaalawu, boo woon Amami Cobra mu kaalawu ba mel ne ku jóge Éthiopie toog naan nangam daf maa ñaanal ba ma demee Màkka, damaa julli naa ñaari rakka ñaanal la, comprendre nga?
bàyyil Mami Cobra, bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom waaye tamit bàyyil Mami Cobra, génn nañ ci moom.
Te boo demee gëj naa julli. Loolu sénégalais yi tax ñu koy def ngistal la, te man du ma def loolu.
Mais ma laaj la dara, ma laaj la dara, est-ce que xam nga ne Mami Cobra, Adamo, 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 léegi dama lay ñaan,
Waaw, sénégalais yi daal xam nga lan moo fi am, Mouhamed? Waaw, baax na, ñëwal
démb woo naa la téléphone.
nga ñaan ma ma def.
Waaw, léegi dama lay ñaan dara te live ñëpp a lay seetaan.
Waaw, waaw,
Mami Cobra nit ku baax la, sama nit la, ngir Yàlla ak yonent bi te nga ko léegi man bàyyil ma.
non, pare naa ci cadre bi. Yow ya man maanaam waxu Mami Cobra du ma ko waxaat, pare naa ci, tëj naa dossier yow boo ci ñëwaat sax du ma ci wax, yow yaa ciy ñëw.
Waaw, bàyyi ko. Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen. Waaw kay, léegi nañ jàll ci leneen. Waaw kay, waaw, dafa am sama waa groupe bi am na bind nañ ma Adamo tey Maam Waalo lañ wax, lu mu la def?
Jàllal ci leneen. Dara, xam nga lu mu def
Lu ah non, yow lum la def?
maam Waalo, xam nga lu mu def?
Waxuma lim def de, lim def waru laa intéressé. Yow lum la def?
Maanaam moom lu ma def man defuma dara lu dul maanaam def vidéo naan xoolal ci ñi ngay toroxal nangam nangam affaire yooyu noonu, deful leneen.
Waaw,
Man da la doon waxal loolu, deful leneen.
yow nga def ko lan?
Màggal ga ma affiché ko daan ne ko ah yow bokkoo ci sañse yu jógel fii, jeex na. Saaga wu ma ko ndey, saaga wu ma ko yaay. Man musuma saaga ndey maam Waalo, musuma saaga yaayam,
Mais gis nañ ci ñu bari ay jigéen ngay taf, lu ko waral?
parce que ñoom ñooy ay doomu raam. Ah jigéen
Astaghfirullah. Adamo bàyyi Adamo, yow jigéen la jur di ta nga yow
baax na, mais ji
am nga mag, yow am nga rakk bu jigéen di wala mag waa rakk bu jigéen wala ak mag bu jigéen.
am naa rakk bu jigéen, mais du dem ci kenn di ko wax ay problème, du dem ci kenn di ko wax ay problème am. Du doo ko gis mu dem ci Soko de naan ko Adamo nangam ak yooyu noonu. Loolu suñ biir famille la. Te am na ay mbokk jàmmoor yi ñëw ci Soko wala am Adamo di yàq seeni mbokk. Malheureusement loolu amul suñ ko. Du Ibrahima moo koy def, du Anta moo koy def. Te lin xam ci man buñ ko waxoon kenn du ko weddi, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Mais mbokk léegi yi ñoom ñooy ñëw ci Adamo di yàq seen propre frère wala seen rakku jabar wala seen jarbaat. Anta Njee du ko def, Ibrahima Njee du ko def, Màggat du ko def, Soxna du ko def, Ndey du ko def. Ñoo bokk ndey ak baay. Doo gis ku dem ci nit di wax li Adamo di def ak li mu nekkee seen kër. Te ñooñu buñ waxee kenn du ko dindi. Ñoo bokk ndey ak baay. Te ñoom loolu la ñuy doxal, ñoom ñu nekk Sénégal.
Yàlla nga am doom,
Amin, jërëjëf,
boo ko amee Yàlla nga ko tuddee, xanaa Maam Njaay nga koy tuddee ndax mooy sa premier njëkke.
jërëjëf. Waaw, maam mën naa nekk bu dee doom bu jigéen mën naa ko tuddee maam. Maam man mérito na lu ne, ndax man ak maam Ndiaye dañoo yàgg de. Temps yi muy nekk marché 5 di sonn lool, maam Ndiaye li tax mu war maa gën a jàpp, mbokkam yëpp dañ koo bàyyi woon.
Même yaayam mi da koo mere woon. Moo wax leen tey lu ngeen xamul.
Ay Adamo bu tudd ci loolu ay waay.
Waaw, non, bëgguma ñëw sax ci fiiwu maam, mais gis nga maam Ndiaye, li ma xam ci moom yëpp, billaay bu ma leen ko tegaloon ngeen xam ne maam li ma séq ak moom noppi ngeen di def. Billaay moom xam na ma xam.
Mais Adamo, est-ce que xam nga ne tey
Waaw.
da ngay jàppoo ne da ngay xeeblu sa bopp tey? Par exemple dañ jël exemple ki nga xam ne Maam Ndiaye, man Maam Ndiaye jàpp naa ne nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Ba pare nag ma baal ma, man non, man li ma gis rek laa wax ci internet bi.
Kenn gënu ko xol.
Jàpp naa ne Maam Ndiaye nit ku baax la, te teg ci jàpp naa ne lu ko lu bari nit ñi nawee, man astaghfirullah, man li ma ko nawee mooy jàmbaaram.
Non, mais looluy dëgg, looloo am.
Jugewul, c'est-à-dire ci moom ak Rox benn lañ, c'est-à-dire jugewuñ ci dara yéeg ba ci kaw. Loolu rek jàpp naa ne nit ku baax la. Nit kooku nag nga xamal ko as tuut, tey nga jàpp ko muy sab xarit, chaque jour nga ne su li ma ko xamal tey bu ma ko waxoon, est-ce que jàppoo ne loolu nit ñi dañ la ciy xeeb?
Nit ki nit ñi suñ la xeebee yow lu mu lay wàññi? Man maanaam Adamo la, Adamo ngay bañ a sóoraale ci nit ñi. Maanaam booy wax nit ku lay xeeb da ngay wax ñoom Mami Cobra yi woote classe, yi woote jomma ñaaw ak ñoom Maam Ndiaye. Woote wu ma classe, ku ñàkk classe laa ci réew mi, ab doome xaraam. Léegi man nit ku ma xeeb sama yoon Non, man dama lay jox exemple.
Bàyyi saaga yi, oh Adamo.
Yow moo xam ne du déggoo man ak yow. Man ay xeebaate yooyu da nga koy wax nit ñi nga xam ne ñoom importance de trop yu ëpp Adamo, ñooñu la ni xeeb. Man ni ma mel ñëpp ko xam. Xeeb da nga koy wax ay nit. Man ni ma mel nii ku ma ci xeeb yaa xam. Maanaam yow li ngay laaj da nga koy laaj ay ñi nga xam ne dañuy woote classe ak ci réew mi nii lan mel ak nangam nangam. Woote wu ma dara, loolu laa bëgg mu leer. Acca ñëwal.
Waaw, tey dafa am loo xam ne nii dafa am lu am. Et gis nañ, non, du ma ko teg loolu, du ma ko teg parce que dama gis ko loolu ay saaga la, te wax dëgg Yàlla du ma ko teg. Waaw, du ma ko teg. Am na ku tudd ku ñuy woowee nit koo xam ne dafa am lum la wax tey ci internet bi, ñëpp di ko partager. Est-ce que gis nga ko?
Muy kan?
Xaw ma pam pumpi, xaw ma pampi lañ wax.
Ah, Pimpi, waa sama xarit la, woo naa ko téléphone waxtaan nan. Kooku moo ma yar jàmm gën. Maanaam moom daf ma daan jox ay 1000 francs, 2000, ma koy jëndal ay far ay mburu faga daga comme ni ma ko daan jëndalee Sita. Sita démb moo njëkk a woo Pimpi sax, mais vidéo yi dafa yàgg. Même Sita ci boppam man mii vocal na ma ne ma yow sama frère nga, ci ñun nga bokk. Ndax moom sama nit la ma yar.
Kon dégg ngeen question boobu, mook Pimpi amuñu benn problème, xaritam la, nitam la, nitam la.
Amuñu problème, sama xarit la. Te nee na ku ma laal Sénégal dina nangamtaan sa ndey, wax na ko.
Kon nag waaw, donc dégg ngeen li mu wax. Kon nag jarul sax muy saaga, mais
Dugg leen sama page bi ngeen seetaan vidéo. Non, bu ñu duggee sama page dinañ gis enregistrement bu ma def ak Pimpi, appel baa ngi ci, mooy première vidéo bi.
Nga enregistré ko dugal ko.
Waaw, dugal ko, waaw. Sama waay la, amul problème. Kooku sama xarit la.
Ndax ba nga koy wax woo nga ko ne ko
Waxuma ko maa ngi lay enregistré te yàqul dara. Sànq ba tey mi ngi may woo téléphone ñuy waxtaan. Sama xarit la.
Adamo. Kooku moom man kenn waxuma ko, maa koy seetaan. Muy ku ñuy woowee bébé Eva.
Waaw.
Bébé Eva nag damay déglu yow parfois ci yenn dagg-dagg yi nga xam ne dama koy seetaan ci Princesse Dieye, ma lay may déglu nga koy tudd lu bari. Te bébé Eva man de yaakaar naa ne gis li ma gisagum, parce que peut-être duma koy seetaan lu bari, gisuma mukk ñu mas koo dégg mu toog astaghfirullah ci li ma dégg muy saaga ndey wala wax wax ju ñaaw yu ci bari. Tey ma gis ne yow lu ci bari, wala ma gis benn vidéo boo xam ne nii dala ciy tudd, te yow chaque jour man laa wax gisuma ko, bu dee am na xaw ma.
Lim waaw, damaa ñeme tudd.
Ma gis ne yow waa déglu rek, waa kaay ma wax, waa kaay ma bàyyi ma ko eggali ne
Kooku data moo nekk sama loxo bi di tudd. Kooku duma tudd ma ko ci àdduna.
waa bàyyil ma laaj la rek, laaj naa la léegi.
Ne demal, waaw.
Waaw, ma gis ne du la tudd, du wax ci yow, te yow li ñu gis ne vidéo yi nga def ci moom yu bari danga koo jàpp di ko saaga, di wax ci moom lu ay wax yoo xam ne nii kenn doo ko mënoo koo wax sa rakk wala sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay. Bébé Eva lu mu la def?
Bébé Eva li muy def saaga ndey sax ko tane.
Déedéet, waxuma li muy def, loo lu mu la def yow.
Non non, danga maa Non non non, danga maa laaj ne ma mosoo koo gis. Dafa ndànk rek, da ngaa wax ba pare ne mosoo gis muy def ay détails.
Waaw, waaw,
Ma ne ko noo koy gisee? Parce que nit ku foo doo gis loolu. Li muy def ci suuf saaga ndey sax ko tane. Mooy jaxase ay nit, dugg ci géemu nit, dem ca keekee defal la teraanga nga war ko, dem ca kële ne kële nga bëgg, boo demee ca kee yóbbul kële ay wax, loolu lay liggéey. Loolu saaga ndey sax di toog di saaga ndey ko gën. Ku foo ne mel na moom mosuma ko gis ci àdduna. Eva séduction bu ma ñëwee ci moom li mu ji, non bëgguma sax di wax. Su ma waxee mën naa meraat wax lu ma bëggut a wax.
waaw,
Li mu ma def daal moom Moom daal en tout cas bébé Eva mi ngi noonu rek, bëgguma cee wax ndax Paco Maam Maodo Mbaye te Waly di ko way, mu nekk sama xarit, nekk cousin Waly, moo ma dugal ci appel, dugal bébé Eva ci appel. Ma ne woon may naa ko loolu, du ma waxati ci moom, nii la demee.
Waaw, ok. Adamo, yow ba léegi da nga ne li mu def, waaye waxoo lum la def. Kon moom defu la dara, même bu koy def ay nit. Ma laaj la mbir, yow Adamo, est-ce que tey boo deewoon ñu fëgg ci kaamil ne la indil benn preuve boo ko mës a tegee nga dégg mu def li nga wax nii, est-ce que boobaa di nga ko indi?
Mais loolu nit ñi di ko gis nga naan indi Eva Solution nekk fi, seq ak moom lu ne, teraanga bu nekk mu war ko dem ci ñoom Maam Ndiaye sax moo jaxase leen, mooy jaxase jaaykatu diw yi. Yow preuve yi nekk fi ci internet bi, ñëpp di ko gis, ñëpp gis li ko defal, nga naan di nga ko indi. Lu may indi? Ñëpp ko gis, ñëpp a xam ni bébé Eva mel, ñëpp.
Kon léegi man nit dafay nekk ak man di liggéey, damay liggéey ci nit wala liggéey nit liggéey man di jaay oto, xëy suba di jaay keneen, loolu war la.
Du loolu de, da nga am looy joué ci biir, moom daa am yeneen yu saytaane yu muy def ci biir.
Da nga koo fekkee.
Waa ay vidéo la ma seetaan ko. Mouhamed yii ñuy géem nii xamoo ko yow, maanaam da ngay fixé wu ci nit ki rek, yow image su nit ngay xool nii la def mu sa wax ci yow bokkoo yow gém. Moo tax ma ne la géemu bande bi xamoo ko, yëfu dëmm yi mënoo ko lu xarti, bàyyil dëmm yi ñu seere ko.
Ok. Am na ku ñuy woowee Cheikh Everywhere, nee nañ Adamo. Ah, mooy vidéo bi ngeen envoyé. Ah ok, seetaan naa ko.
Loolu du actualité.
May ma, déedéet déedéet, may ma rek. Boobu seetaan naa ko tamit, boobu seetaan naa ko. Boobu man maa ko seetaan moom, wax dëgg Yàlla, boobu seetaan naa ko. Kooku mosuma koo xam, mosuma koo gis. Waaye Adamo, damaa gis nit koo xam ne nii dafa ibbi gémminam di wax, te wax yi muy wax, boo ko seetaanee jour boobu, wax bi muy wax, da ngay xam ne kii musto kenn musto gis mu saagee muy waxee noonu, wala kenn xameewu ko ci gém boobu mu dugg. Te bu demee ba dugg ci la nga ko def moo ko nee moo nga ko li nga ko teg moo métti ba mu yëkkati xol ba wax ko. Tey Adamo, nit kooku lan la la def ba nga yëkkati tey sa làmmiñ tey jëmale ko ci nit koo xam ne ni yow mus, c'est-à-dire lu waral nga def ko loolu?
Daa góor jigéen rek, te ñun Sénégal góor jigéen duñ ko supporter. Manière am yi muy def yëpp yëfu góor jigéen la, même boo ko fekkul muy kattan muy asafurlaa muy juutalante góor ci exemple, yëfu góor jigéen lay def. Ay manière Ndeela Njaay, yow maajoor, yow c'est moo de man fàtte moom daal soo yooyu. Loolu yëfu góor jigéen la, yooyu doxee wuñ ko. Góor Yàlla da ngay wax waxu góor, yëfu góor jigéen yooyu, yëfu bigee yooyu nde xale yi rek laa bëgg yooyu doxul Sénégal. Loolu tax quoi ma affiché woon ko doon wax ak moom kese, jeex na. Léegi mu tontu loolu rek, xuloo bi commencé, du dara, loolu kese la, amul leneen.
Merci beaucoup sama gars yi. Adamo parfois day wax di wax yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla am na nit ñu may seetaan ci sama nañ foofu la ñuy yemale émission bi. Maa ngi ki gërëm ki nga xam ne ni mooy Adamo ci ñëw ñëw bi mu ñëw ak tontu bi mu tontu. Et lañ ko bëggoon a laaj mooy question yi yu ci bari. Donc dama fekkoon say bëgguma def live, mais comme que moom ngeen ñaan, may nañ ko mu wax nag wax ju leer, wax yoo xam ne nii ñu ñëpp dégg nañ ko. Kenn ku nekk nag yaa ci mën a jëlee leçon, nga mën cee xam kenn ku nekk la nga mën a wax. Donc man noonu laa xam ne man noonu naa ko wax, mooy li nga xam ne nii moom laa yëfate. Adamo, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant bu baax ci li nga xam ne nii mooy leeral nga ñu ko te wax nga ko, nga nangul ma nag. C'est la troisième fois wala quatrième fois ma woo la nga ñëw. Jërëjëf, kontaan naa.
Yow daal Mouhamed, yal na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan, may la wér. Émission bi am na solo, li ngay def nice na, te yow it nit ku baax nga moom, yow mi sa jàmm bopp. Yàgg ngaa dimbali ay nit, yàgg ngaa jàppale ay nit.
Merci, jaajëf.
Yal na la Yàlla fay, jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow. Kon nag sama gars yi, merci beaucoup. Live fa ngi noonu. Ma am benn baat boo xam ne nii dama ko ci wax, ñun ñëpp dégg ko. Comme ni may def chaque jour, saa yu live pare ma joxe ci benn conseil. Adamo, ñëpp dégg nañ li suñu invité bi li mu wax. Nit bu demee ba qualifié boppam, ba wax moom nan la mel, wax moom nu muy doxee, wax moom nu muy defee, am na loo xam ne nii bu ko nit defee, yow yaa ñàkk fayda, ñàkk jom. Ñi mu tudd ñëpp tey, mënoo nit mënulaa woo wax la, wala nit jël la defal la, c'est-à-dire enregistré la teg ko, nga wëlbati ko continuer di ko woo. Yow la, du moom. Moom amul dara lu mu def. Nañ ko wax te Yàlla rek tax.